Dina ñëw ci man. Non, it's supposed to be mandat dépôt bi, waaye date bi amul solo, dina ñëw. 24 novembre, novembre la, waaw, 24 novembre. It was in September. September bii laa dugg Amérique. Novembre la woon, wax nga dëgg. Ki bind loolu wax nga dëgg. November, 24 novembre, ma xool ban date la. Thursday, aha, alxames la woon. Ah, 24 novembre lan la woon? Àjjuma, àjjuma la. 24 novembre àjjuma la woon. Léegi bi ma demee samedi, dimanche ma koy jaabante plateau. Lundi nag leen ma yóbbu ci kaaf bi. Léegi biñ ma yóbboo lundi ci kaaf bi, no, it's Friday, it was on Friday, wax nga dëgg. Maa ngi soloon xaftaan ni ànd ak guy gi. Léegi samedi, dimanche may dem, samedi, dimanche may dem, mardi, mercredi ci ngoon laa dem fanaani Rëbës. Léegi bi ñu demee, ñu yóbbu ma ci juge bi, ñu tamponné Cheikh Ahmed Cissé. Ma ne waaw, liñ lay toppee nii, constitution bi daf ne mën nga ci tëdd 6 weeri kaso ba 5 ati kaso. Léegi nag dossier bi den lay jël yóbbu la correctionnel, instruction, def enquête. Ma ne ko instruction moom nu muy demee? Mu ne ma gàtt gàtt mën nga fa am 3 mois, waaye soo amee 6 mois ñu def enquête xool ba xam, après nga door a dem tribunal. Ma ne ko baax na. Mu ne ma léegi lan ngay wax? Ma ne leen ah, man de bi may wax loolu jàngale rek laa ci jublu woon. Mu ne ma réccu nga ko? Ma ne waaw, réccu naa ko. Mu ne ma neen bind. Ñu bind réccu nga? Ma ne ko waaw, bind na, bind leen. Ñu bind ba pare, ñu takkaat ma, yóbbu ma. Bi may génn nag boobu Sëriñ Cissé, Cissé mu Sëriñ Babacar Sy ak dégg daaj Samba Cissé maanatu loo suma maanatu mi ñoo fa nekkoon. Maanatu naan ma dañuy ñibbi, may ree, ma ne ko non, damay dem Rëbës, yaaw Rëbës laa jëm. Après ñu jël ñu yóbbu ñu, ñu bu timis passé noonu leen door a wàcc Rëbës. Ñu yegg Rëbës nag wàcc. Léegi bi ma yeggee Rëbës, ñu wàccee ñu ne sëgg leen, ñu sëgg ransalo mel ni ay xar, comme xar yi war a teewle wit noonu, xar yooyu la ñuy nuru. Léegi ñuy tàllal di dem, ñu dem ñu yóbbu ñu ci benn ruq, ñu taxaw ci ruq bi. Ma gis nag xoolal garde yaa ngi ci kaw. Xam nga garde yi, garde pénitentiaire yi dañu ñeme ñàng-ñàngul. Gis nga boo duggee kaso ni ba gis garde yi, da nga naan sa àdduna tey mu tukki. Maa ngi gis garde boo xam ne xoolal mën a photo wu. Garde boobu nu mu tudd, yéen ñi nekkoon kaso gi, mooy kii sañse yi rek, paaka yi yëpp mu jël def ci yaram bi. Laa ilaha illallah. Dugg ci kaso gi, miir bi xoolal, miir baa ngi gudd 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 ba ca kaw. Nga gis gaa yi taxaw ci kaw nag téye fetal. Rambo la tudd. Garde boobu Rambo leen koy ooye. No, I was never arrested in Gambia. I was never. Lii Sénégal la. Léegi ñu def noonu di dem, ñu ne ñu toog leen, ñu toog, den lay wat. Gis nga waa ji, maanaam ci biir prison bi. Léegi bu leen fàtte le 28 novembre.
Léegi bu leen fàtte le 28 novembre, jaamaan dafiy ñëw, Ngaaka Blindé, Safari, saf-sàpp, ñam neex fii ci New York. 28 novembre incha allah, na ngeen ko yëg. Fii la Wally Seck ñëw $223 juróom benn track dem yoonam. Loolu dinaa ci wax waaye jotagul. Léegi biñ ñu yóbboo ci kaso bi, waa ji ñëw ki war a wat nit ñi, waa ju ko gën a sadik ba pare prisonnier la. Man waa ji ma wat sax ñoo mujj bokk néeg. Ma ne ko yow wat yi nga ma wat duma la ko bu sa baal. Xam nga waa ji nu muy watee, dalay teg nga toog nii rek mu jël machine bi tar sànni tar ñetti yoon rek sa karaw gi jeex. Gis nga suma bopp bi lu muy rëy rëy rëy, waa ji 30 secondes la ma wat, xaw ma 20 secondes. Ñu watu ba pare, gars yi dañuy ñëw napp la nag. Nga dégg kooku ñëw mu ne ma ne patt toog. Mu ne ma yow doo dégg, fii amul kilifa. Ma ne ko dégguma li ngay wax, defal ndànk nga wax ak man. Rek mu mbéj tël ma sëgg, affaire bi romb ma dégg ngelaw li wuuf. Ma ne ko chef loo wax? Mu ne ma nga déglu. Ma ne ko waaw damay déglu. Fas suma kanam. Gis nga bi loolu xewee, ñu ne ñu da ngeen di dem simeeku taati neen. Da ngeen di taxaw simeeku, ngeen simeeku taati neen, ngeen juutu ñu xool, ngeen de ñu ngeen ñu xool ndax su logu leen dara. Benn ñag man gis nga ñag yi nekkoon Kër Massar te doon def cyber crime, ñag yooyu leen ma jàppaloon ndoor. Ñag bi nekk suma kanam biñ ko simmi, ma gis laare booy bi, man dama découragé ci àddina. Ma xool ñag bi mu leer ma ne kii jugut def dara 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 dara, te laare booyam bi musuma gis lu mel noonu. Man au lieu que man ma concentré wu ci suma bopp, maa ngi naan nu Yàlla mënee lii, alalu gox mu jox ko kenn. Yéen a may comprendre. Ñu dem ba war ma simmi, benn garde ne non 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 kilifa la, na génne yére bi rek. Ma génne yére bi dese caleçon. Ma ne ay bu ngeen ma simmi woon ak suma doomi gerte bi, ñag bi dina ma gàcceel wala. Ñu ne ma yóbbul simmeeku. Ndeysaan simmeeku ma, ndeysaan simmeeku ma, ndeysaan simmeeku ma karaw gi. Ma ne fii de waxuma la yàmba denc ko fi, waaye karaw gi sax mën na doon yàmba. Ñu simmi gaay yi taati neen. Kaso bi nii balaa ngay dugg den lay wat ba nga set, summi la, juutal la nga dem. Non juutal la foog da nga juutu quoi, yow yaay juutu. Ñu ne pour mesure sécurité dañuy xool ndax keppoo yàmba sa tuun gi, ñoom loolu leen wax. Bu ngeen paree fekk seen kayit yëpp ñëw nin, ñu décider nag. Cheikh Ahmed Cissé chambre 31, Modou Diop chambre 2, Ibou Ndiaye chambre 4, noonu ngeen doxati romb benn buntu ñu tëj, ngeen ñëwaat doxaat romb beneen buntu ñu tëj, nga rombaat beneen buntu ñu tëj, nga rombaat ñu tëj, ba muy juróom-ñaari buntu ngeen taxaw. Cheikh Ahmed Cissé nga ne présent, ñu ne la chambre 31, xamuloo fuy chambre 31, ñu jël la yóbbu la, nga dugg toog ci kaso gi. Soo demee nag am na ay chef de chambre. Pulo Ndiaye am na ay chef de chambre ak ku ci topp ak you know ñu amee liggéey bi foofu. Léegi boo demee den lay woo ba nga ñëw na la waaw néeg bi dafa am sarta, bu ñu fëggee fëgg mooy comme ñu ngi julli wala ñu ngi war a nelaw wala ñu ngi war a lekk, kenn dootul wax, kenn dootul dox. Nga ne waaw. Buñ la yónnee nangam, néeg bi am na fi nangam, nga ne waaw. Yaa ngi dégg? Ñu ne la amul xeex, jox la luwaa yi daal nga nangu.
Gis nga bi nga xamee ne loolu am na,
Seen liggéey équipe nag mooy département yoo xam ku ci nekk
ma toog nag, maa ngi gis nit ñaa ngi ataaya, ñii di kaf di ree ak ni ma doon déggee Rëbës. Boo déggee kaso, yow da ngay foog ne kaso lu rëy la quoi.
jëm ci
Pour man kaso da ngay dee, surtout Rëbës niñ ko tuddee 100 mètres leen ko tuddee. Pour man ci suuf si ngay dem 100 mètres, loolu laa jàppoon quoi.
Donc su fekkee ne
Xaw ma.
li ma xalaat
Ma dem gis gars yi di naan ataaya, ñii di kaf di ree, yaa ngi dégg nit ñi di seetaan 2STV bi. Ma ne ko sëñ bi na nga def, dafa am feneen fu ñu war a dem wala fii mooy Rëbës?
logistique ak transport, ndax seen billet avion yi kii na avion bi kañ lay kii,
Aji Maas, yow da nga torox, gis naa la nii ngay seetaan, maa ngi lay nuyu taalibu sëñ Abdou Karim bi, torox nga, yow da nga torox.
dafa am ñoo mooy logistique ak transport bi.
Léegi
Te ñooñu commission boobu ñoo war a
ma ne ko fan mooy Rëbës, ndax dafa am feneen fu ñu war a dem? Mu ne ma noo, fii la.
yan la musiciens yi soxla, ndax lumière yi,
Si suma xel mi, comme que dama mën bés, ma ne non, Rëbës méttiwul, fii am na télé, am na lii, am na laa, lu nekk.
yor lépp lu jëm ci transport.
Ma ne
Commission boo xam ne ñoom ñooy communication, xam ne moom la ñu war a def, ñoom ñoo ci communiquer artistes yi.
pour man du dara.
Par exemple, su fekkee ne commission bi teg nañ artistes yi, ku ci nekk war na génn ci benn live wala kii, ñooy gérer loolu ak
Ma toog tuuti, ñu fëgg taj taj taj, ñëpp taxaw, ñu ne rentrée yi kaay leen.
def leen lii, def leen.
Ma ne lu xew?
Xam ne yaakaar nañ ne dañu soxla artistes yi, ñoom
Kenn tëdd wengalu, ma foog ne den koy dàmp ak yooyu noonu daal.
yëpp daanaka
Ma naan man kañ laay tëdd? Ñu ne ma noo xaaral.
ndax ñooy tax nit ñi
Ñu jël keneen sàndis bopp bi ci tànk bi, ñuux ko,
ñoom jéem a seet benn plan d'action boo xam
jëlaat keneen tëddal mu wengalu. Te gars yi den koo miin, dañuy dugg rek ne nii rek, ne nii seen baat
organiser ba nga xam ne kii live am ñëppay kii na def lii, kii na génn def la, ku ci nekk sa
day sëkkal la ndax. Ma ne oh, ma ne waa ji lii lan la nii?
dem ci plateau.
Mu ne ma fii la ñuy tëdd.
Ñu yor communication
Ñu ko tëdd, ma taxaw, ñu ne ma sëñ bi kaay.
ñoo xam ndax ñoo maîtriser loolu.
Ma wengalu nii dugg, gis nga bi ma waa ji najee, ma ne ko
Événement bi nga xam ne dina mën
mu ne ma noo dina baax, pusaat ko mu dem. Mu ne ma xaccal sa tànk bi, kenn ñoddi suma tànk, nga dégg suma yax yi ne karek.
Donc ay commission lay nekk.
Ma yuqi suma baat bi nii, mais ki nekkoon suma kanam yeelam yi
Mën naa jàpp organisation. Organisation moom
mën nga cee waas jën,
ñoo yor lépp tamit, ndax salle bi suñ organisation day jaxasoo, ndax organisation
mais xet gi maanaam tànkam yooyu moroon a tiim suma bakkan bi ba suba incha allah, noonu laa waroon a fanaane.
salle bi ni mu bindoo, ay hôtesse ak waaw, ndax dañuy jaay lekk wala duñ ko jaay, suñ koy koy ñan ñoo koy kii muy demee
Ma ñëw, ñu ne ma, ma ne waaje, ma ne kenn kaay, ma ne ko tëddaay bii ba kañ nii?
rek. Loolu organisation bi
Mu ne ma noonu nii ngeen di fanaane ah,
organisation mais organisation
gars yi ñu yàgg ñi ñooy tëdd nii ah. Ma ne ko yàgg, mu ne ma ne ko baax na.
mi ngi noonu. Organisation bi ñoom ñooy yor
Ma jóg rek taxaw, ma ne kan ci yéen moo may may fu ma fanaan?
su génnee kan ko diggante bi, ndax
Bu subaa ma teral ko ba mu xam ne maa moom teraanga.
programme bi 10 heures lay commencé, jël yeneen artiste war a assurer première partie, teel a commencé, artiste bu nekk ñu jox la temps ñi ñëw kese ñoo war a
Ndongoloo na ma man, ma ne ko baax na. Mu jox ma ci wetu duus bi. Gis nga àdduna, sa lal bi ngay xeeb, bés dina ñëw nga am lu matut lal te dafay rëy ci yow.
ñoom ñooy gérer loolu.
Gis nga wetu duus boobu mu may ma, moo ma gënaloon ajana, ndax niñ ma bëggoon a fanaanole ba bërset damay dee.
Commission finance, ci wàllu billet yi ñoom ñoo koy gérer,
Ndeysaan, suma xel mi dem nag ci suma lal bi ni mu rëyee woon, 2 millions 500 laa ko jëndee, clim trois chevaux.
jël nañ
Xam nga léegi-léegi yaa ma gën a xam lal bi nga am wéttal.
ñoom ñoo ko daal
Ma xalaat bunti duus, ku jàpp tooyal la te doo kaas.
jéem a
Moo tax maam Maxtar Gueye, yàlla na ma yàlla àtteeg moom, ngaama mi mel ni tuuni jinne, kanamam googu mel ni teg daw, yàlla dinañu àtte.
lii mooy kiyam ci organisation.
Lii yëpp moo ma fa jaarloo.
Xam ne moom lay yëpp yoruma budget boo xam ne ndax awma benn sponsor boo xam
Léegi ma tëdd ci wetu duus bi,
ne yii yëpp samay moyen bopp laa koy defee.
ma tëdd naay san.
Organisation bi su jàllee, lépp loo xam ne dañ ci génne comme dépense, ndax rek yi may def yëpp,
Bu subaa ma ne maanatu dugalal ma xaalis,
événement bi su jàllee.
mu dugal. Bi loolu jàllee, ma dugalal ndongolo 30 000.
Demee mooy
Kaso bi 10 000 sax dafa bari. Kaso bi ay 200 500 yooyu mooy xaalis quoi, parce que doo maanaam prison bi doo gis xaalis cash.
ndax ku liggéey bëgg nga fay, teg lépp kat moo fi des ci xaalis
Xam nga nu muy demee. Tey bu fekkee ne nit dafa ñëw,
dépense yi, artiste seen cachet lii la, seen billet avion yi lii la,
su fekkee nit dafa ñëw may la 50 000, den la naan Cheikh Ahmed Cissé am nga fi 50 000, chaque jour 10 000 nga am accès. 10 000 bi nag ci boutique bi rek nga koy dem jëndi, doo laal xaalis bi.
nit ñi ne
Loo bëgg ci bitig bi moom ngay dem jëli, mais xaalis bi doo ko laal. Ma dugalal Ndongo Lo 30 000. Ñu naan non, lii dafa bëri, loolu nekk coow ci kaso bi. Ki dend ak coow ci kaso bi, ki dend ak jox ko ma am ñaari place di tëdd di bërëngu, xam nga, di bàyyee ndeku, léeg-léeg ma leseeru ci biir kaso gi. Léegi na Naziru Sàmb, ah non, Naziru nu mu sant, Naziru Ñang, bër set mu ne ma: "Sëñ bi, foo nekk?" Ma ne ko 31. Mu ne ma: "Kilifa nga, demal gis chef de cour.
Ñun ñëppay nekk. Lii lay laaj,
Soo demee ci chef de cour dina la may foo, dina la wutal néeg bu baax." Ndeysaan, ma dem ci chef de cour bi. Chef de cour bi autant benn murit la woon ku baax, séeréer la, ku ñàkk caaxaan, fàtte naa turam. Nit ku baax la, chef de cour bi. Ndeysaan, bi ma demee toog waxtaan ak moom, man ak discours, ndeke chef de cour bi daf ma mere woon ci li ma doon wax, daf ma mere woon. Ñu forcé ko daal, neexal ko ba may ma accès, ma toog ak moom. Maa ngi ko discours bii discours. Ma ne ko: "Maa ngi lay sant te di la gërëm, ndaxte li ma wax ñëpp la naqari, waaye yow wanoo ma benn naqar." Waaye loolu nag Sëriñ Tuubaa nee na xasida yi daf koy def. Dugg ci sëñ Bamba, rentré procureur, rentré chef de cour, mu tekki verre yi di ma xool. Ma ne ko: "Man nag li may ñaan mooy teraanga, mooy lan? Nga dimbale ma, ma am fu baax tëdd suma kaso ci ngor. Bu fekkee mën na nekk, damay ñaan rek te Yàlla tax. Waaye nag duma la ko ñaan ci barke dara, ñaan la rek ci sa liggéey, nga xam ne li ma nattu bi dal ba ma ñëw fii mën na dal ku nekk." Ni ma: "Noppil, noppil, incha Allah naa la seetal fu baax." Mu seetal ma chambre 50, ma ne tël néeg bi rëy ca kaw ngelaw li, ma ne alhamdulilahi rabbil alamin. Keroog laa sant Yàlla nag. Maa ngi dugg, gaay naan ma sëñ bi di nuyoo, maa ngi sant Yàlla, maa ngi ko naan: "Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, laqad jaat rasulu rabbina bilhaq, alhamdulillahi allazi jaalana min almuslimin, allahumma tawaffina muslimin la mubdilin wala muxayirin bi rahmatika ya arhamar rahimin." Ku jàq ni mën a ñaanee Yàlla. Maa ngi bàkk Yàlla yi bàkk Yàlla ci boobu sax, xam naa musta dégg loolu, dafa Yàlla dafa soke. Nga bi ma duggee chambre 50 ba gis néeg bi gudd, ñun suñ chambre dañuy tux, man damay feebar. Chambre 50 amul tux, néeg bi gudd, ma gis, xam nga borom alal soo gisee kawaram da nga koy xàmmee. Ma gis paa yi borom alal yi, ma dem toog ci kaw jàng action néeg bi, ma coppati paa yi fa ëpp teraanga, def leen gaayin, def leen xarit, xaritoo ak ñoom. Ñi gën a réew te dëgër bopp, ma di leen may xaalis, di leen neexal. Ñi nga xam ne den ma bañoon, ma campagne leen. Ñi nga xam ne ñoo contrôler néeg bi, ma def leen doom, di leen digal, di leen yedd, nekk daal suma benn seefu bopp. Léegi nag mu des garde yi, ki nekkoon ci télécentre bi, nu mu tudd, garde boobu noonu, am na benn garde bu baax ku nekkoon ci télécentre bi, ndeysaan, séeréer la moom tamit, séeréer la, ku njool nii, ndeysaan, ku ñuul la, njool. Léegi garde bi, ma dem fa, mu oo ma, yedd ma, ma def ko xarit. Léegi-léegi moo may dimbale, génnee ma, ma woote téléphone. Léegi nag yeneen garde yi nga xam ne suma affaire neexut leen, duma ci boole wax. Garde yi nag seen salaire demeewut noonu. Maanaam dama bëgg a nettali te li may salaire demeewut noonu. Maanaam dama bëgg a nettali te li may Salaire demeewut noonu. Maanaam dama bëgg a nettali te li may garde yi ay gor leen, ay jàmbaar leen, seen salaire bariwut. Léegi nag
Non, xam nga équipe yi moom ku ci nekk mooy, par exemple su ma nee communication, daanaka ñi nga xam ne ay caméraman lañ,
comme garde yi ñooy sa yaay, ñooy sa papa, doom dafa war di dimbale yaayam, doom dafa war di dimbale papaam. Léegi
commission boobu lañ mën a
garde yi léegi-léegi ñii may leen 10 000, ñii may leen 30 000, duñ lay forcer nag, yaa leen koy may.
transport.
Man pour ma marquer suma empreinte
Liggéey ci affaire taxi yi, am nañ connexion,
garde, da ngay ñëw ni rek ma roof la 100 000 francs,
foofu la ñuy bokk quoi.
parce que boo ko mayee 10 000 suba di nga ko mayaat 10 000, gannaaw suba di nga ko mayaat 5 000. Man nag dama lay dóor loo xam ne doo ma gaaw a ñaan.
Du hôtel wala ñu ne
Léegi ñoomi neen den koy waxtaanee.
mooy jël Airbnb boo xam ne
Léegi garde bu ma kepp nii rek ma ne la noo problème, bàyyil maanaatu dugalal la 100 000, mu dugalal la 100 000 nag ma bëri xarit ci garde yi nag, ñu nekk suma xarit, bëgg ma, sonnatuma, amuma fa benn problème.
yoo xam ne ñoom, donc ñu yor ndax lépp lu ñuy def foofu tamit organisation
Léegi nag garde yi kenn ku ci nekk dafa am position bu mu accaparé ci kaso bi quoi. Am na garde boo xam ne mooy dugal lekk yi, am na garde boo xam ne chef yi quoi moo yor wàllu hôpital,
nañ ko, mais dem commission commission xaalis boobu pour fay.
am ko yor wàllu télécentre. Léegi nag man ñi ma gënoon a soxla mooy ñiy dugal lekk, ñi télécentre pour woote ak docteur bi.
Bi nii yow DJ nga su la neexee nga ne ah man, ndax yu bari yow yaa ko xam, salle bi affaire yooyu yëpp loolu yow yaa
Docteur bi nag taalibe Baay la, suma papa mooy sëriñam, mu bëgg ma nag jàpp ma sëriñ ci biir kaso gi di ma dimbale.
noonu ci organisation bi ngay li ci nekk mooy artistes yi
Léegi-léegi daal mu woo ma, ma ñëw dem toog bureau am, clim bi dugg ma ba suma yaram fendi, ma demaat tëddi.
semi live la quoi,
Léegi
ñaari DJ
ndeysaan sambur bi ma nekkoon ak sambur 31 jëndaloon naa leen fa mayo bi fa compétition amee.
Non, par exemple Jaman moom live la pare,
Léegi ñu toog ci kaso gi di tëdd suñu kaso.
pare moom ndax coxo gaaj
Bu suba teelee nag Cheikh Sarr ak Alima Njonn dañuy teg suma woy wii bii.
coxo wax naa ci nekk son yi nga live actuellement ñoom ñu ngi koy relever.
Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw.
Waaw, léegi ñoom suñ
Léegi buñ tegee suma woy bi nag, loolu daf may def star ci kaso bi. Da ngay dégg ñu naan ey tey dégg naa sa woy bi. Après woy bi daf lay neex, maanaam dafay sedd sa xol daal. Da ngay yëg ne am na ku la bëgg, da ngay yëg ne fonk nen la. Alima Njonn teg bi mu daan teg suma woy bi ci jamono boobu mënuma koo fàtte, ak Cheikh Sarr. Léegi nag bi ma demee ñu bari nag jóg naan noo bu leen jënd àndalaa buri bi, dafa saaga yàlla, dafa saaga.
Ñoom ñu yónnee la
Xam nga nit ñi moom buñ la meree lii sa teraanga moom la ñuy jéem a dem fàtti. Léegi nag àndalaa bi daanu, ma daan jaay 2 millions chaque jour, ma dem ba mënatumaa jaay.
soxla nga couper seen son, des fois da ngay dugal voix yi. Loolu yow yaa
Moo tax Sénégal boo bëggee dund ak ñoom, bu leen xaar, bu leen yaakaar. Mën naa toog di nit ñi di ma seetaan di reede, duñ ci am problème, mais bu ma doxoon ba bëgg seen doom, ñu ne bu ko may sa doom, kii day toog ci internet di naan koy ak data, te ñoom ñoo koy seetaan. Ñoom ñi lay wax ne bu ko may sa doom ngir ñoom ñooy seetaan. Wala man moom kii neexuma, dafa ñaaw làmmiñ. Soo ma seetaan noo xamee ne dama ñaaw làmmiñ?
yi nga xam ne ñoom ñëpp dañuy jouer.
Pour nga dund liberté Sénégal faaw nga ñàkk leen a yaakaar ci dara.
Léegi ñoom dañ lay balancer seen son yëpp.
Léegi nag gars yi jóg campagne, bu leen jëndati njaayam mii baaxul, dafa saaga yàlla, dafa nangam. Cheikh Sarr dem ci Muumi Guèye Dani.
Moom la ñuy def nii, waaw.
Muumi mu ngi defee publicité un mois 3 millions. Cheikh Sarr jël fa publicité pour suma àndalaa buri, fayuma ko dara, mu garanti ma. Li Sen TV di def, li Zik FM di defee 5 millions, man 3 millions leen ma ko defaree. Maa ngi ci biir kaso bi. Chaque jour gars yi di ma tagg, di wax ci man, di wax ci man, di jaay. Léegi nag ñuy jaay di jaay di mën a fay.
Organisation ba léegi
Bi ma nekkee foofu
force ngay coordonné dañuy jouer
ba génn ci kaso bi, Man awma lu ma fayee Cheikh Sarr,
Ñoom déjà commencé nañ.
ndax balaa may dugg kaso moo ma yóbbu woon ci muumi mu garanti ma.
Waaw, barki démb
Bi ma duggee kaso awma lu ma jaay, ñëpp bañ ma, ñëpp di ma xeex, ñii di jubilé, munut koo ñàkk dal, daf ko moy ak diwa ko dal, diwa lu ku ne ñu ne ak xamama dal.
même seen groupe bi maa ngi ci quoi, jox nañ ko ndax am na artistes yoo xam ne dañ leen enregistré ñoom live lañ koy def, mais su live bi jeex automatiquement day enchaîner.
Ma ne ko Cheikh Sarr, mu ne waaw, ma ne ko munuma laa fay.
Xam nga yéen rappeurs yëpp xam nga ne DJ la ñuy def Sénégal.
Ma wuti
Waaw, seen concert yëpp
Des fois semi live la ñu ëpp lu ñuy joué nag.
visa Makka
semi live lañ
ci
Yooyu yëpp
mi ngi noonu.
karama tour too
affaire bi dóob quoi.
Mi ngi noonu. Léegi su fekkee DJ la ñuy joué, ñaari DJ lay nekk quoi, ndax kenn ki kii mooy préparé kii, keneen ki mooy foo ak public bi.
karama tour too wut pa visa Makka, jënd billet, yëkkati 1 million na ko am demal Makka.
Donc ñaari te semi live lay nekk ci ñenn ñi, mais am na ñoo xam ne live la ñuy def.
Karama tour, waaw, karama tour noonu la tudd, karama tour.
Par exemple ku ci mel ni Rema Diop, Rema live
Ma ne ko demal gisi rasulillahi, demal wër kaaba gi, lii rek laa la mën a fayee ci àddina,
non, Rema Diop
Non, vraiment benn artiste la ci artiste.
ndax fiñ ma bañee woon nga ma bëggee, fiñ ma sànnee nga ma jàppale, te teraanga teraanga rek a koy fay, yaa ma ko ji. Man munuma lu mooy fay la. Ma defal loolu Cheikh Sarr. Oustaz Mohamed Mbay
Rema bi Sénégal.
mi ma doon jàppale ci oustaz yépp te rusut ci ragalut ci, ma dagal ko billet, yëkkati xaalis na ko demal Faas. Imaam ratib bu Wakaam ma def noonu. Maam Maxtar Gueye nag mi nga xam ne mooy dulkati, ma def noonu. Maam Maxtar Gueye nag mi nga xam ne mooy dulkati, jël billet bi gedd. Ma ne ko yaa ay tëj nit kaso mu génn teral la. Ñi ma doon jàppale
Léegi ni muy demee mooy yow dama lay jox seen, dama lay boole ngeen échanger.
ci jamono boobu ñëpp laa xàmmee.
Su fekkee da ngeen di
Mbës mi jamono boobu la defoon vidéo ci man, keroog laa xam mbës, may génn kaso gis ko mu def vidéo ci man.
ndax yow yaa xam ni ngay def. Ñoom nag dinañ la expliquer lan affaire yooyu, mais dinañ la yónnee son yi nga commencé.
Am na ñoo xam ne dama leen doon jàppale.
Mais su ñëwee tamit am nga dimanche la ñuy joué, mais am nga lundi, mardi, mercredi pour répéter.
Gis ngeen aji maas mii, dama musoon a dem émission topp kaa xawma
Non, répété bi ensemble lay nekk.
Ensemble lay nekk ak yow, yow toog ngay joué ak ñoom.
kaa xawma nan la tudd, moom
Ngay assister rek.
ak yaayi Juma Caam ci théâtre yi boobu ñu nekk, jigéen boobu Ami Collé Mbay, ñoo doon ñaari jigéen yi ak benn góor.
Léegi nag jeex loolu ngay joué nii
Émission bi passé, ma invité ndaw soosu ak aji maas suma kër,
yëngu ko mooy programme bi ñuy def 28, 29 yooyu quoi, concert
teral leen teraanga bu rëy, jënd yàpp ñu lekk, ma yëkkati 50 000 may leen. Laajuñ ma ko, ñaanuñ ma ko nag, dañoo bokk programme, ma gis ne jigéen leen, ma def ko.
équipe yi groupe boobu. Léegi dañuy ñëw war a ñëw le 23 la ñu war a ñëw pour benn
Ma demaat fa programme, defaat noonu. Benn bi lamiral laa leen yóbbu, benn bi suma kër.
vendredi bi le 28, ndax Thanksgiving le 27 la,
Keroog bi ma amee problème, aji maas toog ci télé bii,
Léegi nag loolu taxoon ma woo ñëpp pour wax leen
man ci kaso gi laa ko seetaan, dama noon kii du aji maas.
liggéey boo xam ne à l'échelle individuelle, équipe la,
Lu ma waxut amul. Waxa wax wax yu naqari yoo xam ne wax yu waxa wax wax yu naqari yoo xam ne wax yu soxlawlu ma ko dara.
yaakaaroon
Ñoom ñoo ma invité,
war nañ am lu ëpp ñoom tamit
ma dem, joxuñ ma paas, ma paasal suma bopp, invité leen, teral leen, may leen xaalis, ma am problème di dugg kaso muy wax lii.
moom moo koy gérer, mooy xam artiste kañ la ñuy jógee fa, la ñuy ñëw, ñoo leen yóbbu, yan hôtel la ñuy
Ma ne waa lii nan la ko nit mënee? Waxuma ko dara.
naan ak yooyu.
Ma mere aji maas di ko teylu, waaye bañ waree tesee Africa 7 ci may mën a ndur la dem na ko ñemewuma toog ak moom, daf may toroxal, dama ko tooñoon.
Force ñu teg benn am koo xam ne mooy nekk
Ndeysaan mu doon ku ñàkk kañaan, na ma baal ma àq, maa la tooñ, baal ma.
communication,
Ma ne ko baal naa la, amu ci benn problème, ma bàyyi. Waaye aji maas jaar neen foofu dafa torox,
plan d'action yi rek, nan la ñuy def, la ñu war a def ak affaire yooyu, artistes yi lan
defuma ko dara. Ndeysaan ak ñeneen ñoo xam ne def neen ma ko.
loolu ñoom ñoo
Vidéo yëpp maa ngi ko yore. Am na ci ñoo xam ne seen bisa ñëwagul rek, mais dinaa fayu.
organisation bi
Am na ci ñoo xam ne moom maam baas yi nee na ma baal ma, baal naa ko. Ndey Géey defante neen ko, jeex na, tourné naa paas bi.
nekkoon
Aji maas nee na ma baal ma, baal naa ko. Mais ñeneen seen vidéo mu ngi ci man, bés bu rafet rek laay xaar.
demee lañu soxla, ndax loolu ñoom ñoo koy gérer, ndax day laaj
Ndax pour man nit boo xamanteel, waxuma ku ma xamul de, man ku ma xamul loo ma wax su ma yoon nekku ci, waaye nga xam ma, ma xam la, ma deflanteeg yow teraanga bu rafet, ma am problème nekk kaso, la moindre des choses, même boo d'accordul ak man sax, neel maa ngi koy ñaanal njëkk, mais doo ma xas di ma saaga di ma chargé te maa ngi kaso, te bi muy neex sekkoon neen teraanga, loolu rafetul.
ay ne est-ce que jar na su fekkee ne dañ koy def, kan mooy gérer organisation, heure bi, commission finance. Mujjee mooy xaalis bi, su fekkee hôtel yi ñooy fay, salle yi,
Waxuma dama baax, waxuma li ma wax dafa baax, non, man d'accorduma ak suma bopp, nit day juum, Li ma wax rafetul, mais boo xamante ak nit
plateforme yi ñu bëgg a utiliser, Lii daal laa leen doon wax.
ngeen sekk lu rafet, mu juum, ñu jàpp ko tëj ko kaso, boo ko mënta seeti, mënuloo koo ñaanal njekk, noppil.
Expliquer leen nag li ci nekk mooy ñoom amuñu benn sponsor boo xam ne accompagner pour dul France bi ñu joxe 2 millions la. France bi ñoom Sénégal lañ def, ndax joxoon nañ leen ay package, ndax package
Ñi nga xam ne xamuñ ma, ñoom mën nañoo féetewoo saaga yeeg xaste parce que xamuñu ma, mais yow xam nga ma.
mais temps bi dafa xat ak affaire yooyu, te bëgg nañu ñëw tax ñu ne nañ dugg programme nga xam ne ñuy kii bâche bi am seen kii ak yooyu, tudd leen fa, xam ne ñu ngi waaj pour ñëw, ndax
Léegi nag bi ma nekkee ci biir kaso bi, ma toog ba benn bés dégg benn góor, xam naa kan la nag,
assurance boo xam ne pour diaspora bi la,
di yuuxu yuuxu yoo xam ne ci biir
en cas de maladie yooyu.
daanu,
Ñoom genre service yooyu la ñuy def, donc ñoom kese ñoo ñëw 2 millions récupéré ko sax.
daf doon ballu, daf doon ballu di daanu. Yéen a ngi dégg? Ma toog dégg ma ne aha, li dafa am ci kaso gi.
Man woo naa ko, nee na moom
Bi ma déggee yuuxu yi,
mais da doon wax ni léegi
ma yéeg ci kaw nag di xaar kan mooy génn, ma xool kan la.
ñoom loolu rek lañ soxla.
Ndeysaan, mu doon koo xam ne yaakaareewu ma ko, waaye nag 4 ans la am ci kaso gi, ñaari jabar la bàyyi ginnaaw.
Waaw, mais package yi gën a yomb moom
Ma toog ma ne waaw, man bi ma duggee fii ba léegi laare booy moom nuyuwut ma ba tey, rombut fii, lu xew?
soo xoolee artistes yi ñëw, ku ci nekk néew néew
Ma yeewu suba teel bàyyi xel laare, moom mu ngi nelaw rek, naaj bi tàng mu ngi nelaw rek.
te ñoom rek soo
Ma dem appel ñëwaat muy nelaw rek, ma añ muy nelaw rek. Ma ne ko laare lii du dem, sekku baa ngi yow nelaw.
ay fay te kenn koo ci demoon mën na la laaj lu ëpp lool.
Man daal laare jaaxal na ma.
Noonu donc looloo taxoon ñu teg package yooyu quoi, ndax fi mu ne nii loo leen wax
Ci suba gi ma xoolaat gis ne laara demul, ma rang.
France bi
Soo bëggee sangu ji da ngay bindu ci kaso bi ne su kii paree lii la
ay millions de personnes daf la ko war a jaral su fekkee ni xam nga li ma la
ñu jox ma. Ma jënd, ma jël suma saabu, you know, maanatu mi laa wax mu yónnee ma saabu, maanatu loo mi moo ma yónnee saabu. Léegi bi ma yónnee saabu, ma nekk ci biir, ma génnee ndox tàngal ko ci biti ba mu tàng, ma ñëw di sangu.
loolu lañ def ak ñoom,
May raxas raxas ba yegg ci laare, jël saabu bi tooyal bopp bi, organiser defar.
loolu laa def ak ñoom. France bi loolu lañ def ak ñoom. Nestlé actuellement nii chose lañ defar Nestlé
Man daal ma jàpp ci bopp bi xàcc mu jëm kanam, laare gën a banku. Ma ne ko laa ilaha illallah, ay laare bul tas ma yaakaar ba.
Yéen restaurant yi fii nag.
gars yi duñ joxe xaalis, ndax man yaa fi mos a organisé daanaka liñ lay jox lu ëpp ay dollars lay nekk.
Mu bañ rek, ma nekk fa ba ñu may fëgg, sëñ bi gaawal, sëñ bi, ma ne leen situation moo am lu gën a métti kaso moo ma dal.
Ñi sax soo gisee package yooyu ñu di ko def, ñi nga xam ne seen cible diaspora bi la,
Xoolal, ma jël suma xel mi di xalaat.
pour Sénégal quoi, moom daanaka
Bilay dan ci tooñ, baatin bi dan ci tooñ, waaw dan ci tooñ, borom doy waar dan ci tooñ, borom Abdalaay dan ci tooñ.
Man daal ma xalaat, ma ne man fi li ma war lii du jàmm. Ma toogaat ci suba gi, ma defaat jàpp laare kii li ma ko wan ba bopp bi xonq, laare bañ na du jóg. Ma fëgg bunt bi, man leen wuy lan la suma poumon bi, poumon oh. Mais garde yi dara dawut seen yaram, di ko gis neen bu ne ñu ne ma sëñ bi tëddal sa kaso. Ma ne ko garde danga ma fi bàyyi ni, mu ne ma waa, ma ne ko waa kaay dimbale ma, major laa bëgg a gis, major Diallo dama ko bëgg a gis. Mu ne ma doo réglé def ko dànk. Ma ne ko maa ngi kuul, baal ma àq. Mu ne ma lu la dal? Ma ne ko dara, dama ko soxla rek. Garde yi dara dawut seen yaram. Ma ñëw naan wuy di biiñoog yooyu, mais den ma réglé, den ma réglé ba ma réglé.
Ñaar ñoo xamante ni war nga leen a bàyyi xel, yoo xam ne ku ñuy wax Lemzo ak Ramis.
Léegi
Yaakaar naa ne Mara
ma dem ci major Diallo, ndeysaan, comme daf ma bëgg,
Siker la koy defee.
sëriñ la ma jàppee, léeg-léeg ñu waxtaan ci Yàlla, you know, maarifatu billahi, mu sëgg. Ma ne ko major, mu ne waaw.
Suñ ci jotee ñoom danañ ko partagé
Ma ne ko problème am na de. Ne ma lan la? Ma ne ko ah, suma koy bi jugut de.
À part liggéey bi dafay tàmbale tey, tey ba kenn ku ne ñi ci tiktokeur yi nga xamante ni ñoom laa wax, kenn ku ne da koy def
Major sëgg na ma sëñ bàyyi. Ma ne ko déet major, sigil fii, sëriñ ak taalibe amatu fi.
loolu moom mooy représenté wane ni
Déglul dëgg yi ma lay wax te nga wax ma dëgg, maa nga stressé.
mais cadre
Ma ne ko major, mu ne waaw. Ma ne ko Jël naa saabu bomb naa demut.
li muy doxalee bésam
Mu ne ma non non non, stress la.
Moom li war ak gars yi moom dina ko def, mais moom waxtaan day ñëw teew, waaye li nga xam ne
Ma ne ko stress lan? Mu ne ma stress. Ma ne ko man stressé wu ma dara, naqariwu ma.
parce que loolu moom ak ñoom ñoo
Masoor teg ma nag, tëj bunt bi, na ma
boo gisee tamit ñun ñu woote ñëw fii
lan ngay xalaat bët bu set? Ma ne ko su guddee damay xalaat bët set, ma woo maanatu wax ko li ma soxla, seet suma njaay mi ndax mu ngi jar.
kon le 29 mu nekk Atlanta, kon ñaari publicité amu fi, benn lay léegi si kaw loolu buñ ci jógee dañ koy waxtaan live lañ koy def après.
Mu ne ma loolu mooy stress bi, le fait que nga teg sa xel ci benn programme. Mu ne ma sa xel firiwut, yaa ngi sa daily routine, yaa foog ne stressé wuloo, mais da nga stress. Ma ne ko mais man aw ma dara naqariwu ma. Mu ne ma stress du lu la naqari rek, sa xel mi bu nekkul ci li nga war a def rek, loolu stress la.
Mën a doon rek ñi koy topp kenn ku nekk lay
Expliqué ma psychologiquement, man nangu. Ma ne ko waaye wóor na wóor Yàlla ne bu ma génnee ci kaso gi laara dina yeew.
nii la bee bi demee,
Mu ne ma amul benn problème. Mu bindal ma garab na ma boo génnee naanal li. Ma ne ko non, bu dee garab rek moom ma am naa àndalaa buri.
gaa yëpp xam ne foofu yaakaar naa ne gaa yi dañ fa am lu leen metti woon ci affaire bi ak ñaari gisee bi, comprendre kenn ku nekk la leen daloon
Man daal ma toog laare di nelaw. Saa yu ma xëyee bu nit ñi di xalaat kaso gi, maa ngay xalaat laare. Ma war a xalaat
affaire bi 10 heures lay tàmbali, 3 heures.
man Cheikh Ahmed Cissé, ni ma doonee xale nii ma génn kaso
Waxtaan te Sénégalais yi fii dañoo namm comprendre
baaxul. Munu si saa suma àdduna yàqu, ma commencé na di teg pression avocat yi pour génn.
jar toog
Man amuma woon problème mu kaso, mais problème bi ma am mooy benn doom laa am,
ñun ñoo ko organisé. Bu ko defee li ñu wax lu make sense la. Bu fekkee ñun li des
pareeguma, man defaguma dara, mu nelaw. May commencé di xalaat nag, di xalaat suma moment yu bien yi, moment yu neex yi.
ba pare nit ñi dañ koy jëlewaat fii artiste comme ni ko Bàcc waxee, nga xam
Ma toogee mu yàgg ma ne ah, bu ko Yàlla yóbboo it jaadu na de.
moo nekk ci bopp bi, ñëpp a ngi ci bopp bi,
Dëgg dëgg suma kuddu gi lekk naa ci, man jëriñoo naa suma kuddu.
comprendre. Léegi nag loolu noonu dafay jar ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bëgg programme bi réussir, dafay jaral tey ñu tàmbali ko commencé ko.
Ma xalaat Mauritanie, xalaat Maroc, xalaat France,
Ñu koy commencé mooy kenn ku ne nga jël sa affaire dugg salon yi ko partagé ko.
xalaat Dubaï, xalaat Cap-Vert, Gambie, Sénégal, Nigéria, Afrique du Sud, Égypte,
Est-ce que comprendre nga? Abdallah bari na ay xarit, bari na ay jigéen ñu xam ni salon bi jël na nangam partagé ko.
xalaat Suisse, xalaat Ghana, Côte d'Ivoire, xalaat Guinée-Bissau, Guinée Conakry.
Waxuma la cinq artistes yi war, mais kenn dong feesal na
Mbappat yi yëpp ma mbappat, ma ne dëgg-dëgg kuddu gi bu dammee tam war naa damm.
kon lii liggéey bu mën a war a réussir la bu fekkee ne naam booloo nañ nekk benn.
Lekk naa ci kuddu gi.
Loolu laa ci woon awoon noonu naa ko wax, gaa yëpp nañ participer.
Su ma togg mu yàgg ma ne ah, lii la ñu naan xalam demoon na bay neex buum gi dokk.
À l'expérience de l'explosion
Ma toog ba su ma toogee mu yàgg ma toog di xool ko, ma ne ndeysaan laare.
expérience la boo xam man bàyyiwuma musuma xam xaalis
Après léegi ma ne man daal foog naa ne ci xuur yi mën neen faa génnee sperme ngay ëmbalaate. Man daal dinaa am doom daal. Man bu mujj gi doom laa doon xalaat.
loolu moo xaalis
May xalaat lii mu traumatisé ma, su ma rombee sedd ñu naan ma sëñ bi lan la, kaso gaag la commencé. Xalaat lii mu traumatisé ma, su ma rombee sedd ñu naan ma sëñ bi lan la, kaso gaag la commencé. Xalaat lii mu traumatisé ma, su ma rombee sedd ñu naan ma sëñ bi lan la, kaso gaag la commencé. Ne ko he,
bien beau l'expérience
wax ma lu neex ma xool, ma bokk ci ruq bi. Xoolal dama ko préparé, jël suma jàllabe ba bënn poos yi. Xam nga boo bënnee poos yi noonu, boo dugalee loxo bi day sarale. Ma jàpp ko képp ko nekk ci téléphone yi, mu naan ma
ensemble.
di wax yu neex daal.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ, waaw.
Man daal ma déglu ko une heure de temps, laare bañ na rek ma bënn suma bëti di jooy. Chef bi na une heure de temps, laare bañ na rek ma bënn suma bëti di jooy. Chef bi na lan la lan la? Ma ne ko ma fi duggee ba tey suma koy bi jugul, mënuma koo dal rek mu toj xaaxataay, suma xol bi bon. Ma ne ko chef nii la de, séeréer la. Mu ne ma nii la de, gars yi fii seen affaire yi dafay bañ 2 at, mais bu ñu génnee rek ëmbal. Ñu fi génn ñu bari dañoo ëmbal. Yi du dara, yow 2 weer rek nga fi def. Boo toogee 6 weer, ma ne ko toog 6 weer yi fan chef?
Nekkul loo xamante ni bu ñu commencé
Waaye mais ma jàmm nga naan ma 6 weer, ma dem
kër bi mu waxtaanee ba pare lii leen si leen tënku, lii leen
añ ñëw añu ma, reer ñëw reeru ma. Ma toog ba 11 heures xiif yee ma.
mais nee naa la 5 artistes jël nañ, mais nag man rek maa ko ci taxaw, mais daf ci am nekk
Xoolal ma jug di defar gar yi, di lekk ci guddi gi, di stress. Su ma xëyee woo avocat bi, ku nekk ma woone dama bëgg a génn ci kaso gi.
Communication lu yàgg te loolu seen
Waaye gis nga keroog bi ma génne,
ko sax nga baal
Sol suma dara ji, def suma kaala ak mbaxana, ba jot suma papier libération, mu leer ma ne génn naa kaso. Dama génn benn bunt, génn ñaari bunt, génn ñett, ñeent, juróom, juróom benn bunt, juróom ñaari li bunt bi, naka ma teg suma tànk, ngelaw li ne ma fër laare ne ah.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ, waaw.
Nii la laare jóge. Xoolal, dara laa sol, ma aj mbubb bu ci biir, dugal loxo ci accélérateur bi, képp accélérateur yi, yégal ko ci kaw, tóoj ko, takkaat ko ci gaño gi, jël dara ji yóbbu ci kanam, upp taxi bi.
Ak lu mu mën a gérer
Day sëkk la nax.
Man moom tey wax dëgg Yàlla.
Maanatu topp ma di woo rek, ma ne ko di nga wayee di de, waaye duma la jël.
May ma wax, non, Collègue, may ma wax, may ma foofu.
Yow kay demal rek.
Avant ñuy kii, bàyyil ma dugal Oumar Diaw.
Ndeysaan.
Artistes yeeg yooyu.
Diw yàlla na ma ko Yàlla fayal, aw ma fayam. Diw ndeysaan
Am ñaari point. Organisation
mu ñëw seet si ma,
ci
Waaw, moo tax ma ne affaire organisation
defal ma ñaan, sëriñ bu baax la, yàlla na ko Yàlla fay, duma ko fàtte mukk.
li muy wax ba pare ñu doog a
Mu ñaanal ma, ñaanal ma, ñaanal ma. Ndeysaan yëgul lu xew, mu ne ma yow xanaa kaso gi yow lii nga fa nekkoon. Ma ne ko déedéet, déedéet,
ñooy waxtaan ci loolu.
billaay du loolu, kaso gi musuma faa kii.
Kii
Léegi ma
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Gana nee nanu yow, waaw dang ci toog, Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog, sëñ bi dang ci toog, Issa Ngaari dang ci toog.
Wallaay noonu la jotaay bi demee.
Waaw, maa ngi leen dégg, waaw.
Ma génn foofu, ma dellu ci kaso gi. Xoola, gis ngeen yéen nag, yaa say maa ngi laa gis yéen sumay taalibe, yéen ak ma naan na wax ji yegg. Fu ngeen bëgg wax ji yegg? Fan ngeen bëgg mu yegg? Wax ji leer na. Ma delluwaat ci kaso bi. Gis nga, dama leen bëgg a wax lu gàtt ngeen comprendre ko. Kaso,
Ba pare loolu day rafetal.
waajtaay bi moo rëy
Waaw, léegi def ko par.
ak conséquence bi. Mais pendant bi ngay nekk ci kaso gi amul problème, mais conséquence yi kaso moo am problème.
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Li ngay def, li nga nar lépp dafa métti. Yàlla nañu ci Yàlla musal te suturaal leen te bu leen fa dem.
Sa micro fële.
Mais kaso métti na lool,
Non, jërul tëj sa micro, mën nga teg ne moo wax.
métti na torop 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 torop.
Dafa
Imagine leen ku daan def 2 millions chaque jour, 1 million, amoon sa liberté di tëdd ci lalu 2 millions 500, yow kenn, am sa trois chambres salon, yow kenn yaa fa nekk.
Dégg li kii di wax.
Ñu ne la ci xit foofu, jël yóbbu teg benn place, nga bokk ak 109 góor. Kerek bi may anniversaire Bébé Bass, ndékki li ma indiloon ñëpp ci ndékki. Ki gënoon ci man ci kaso gi ci instant boobu mooy Maanatuloo, Yàlla na ko Yàlla fay. Taxawu na ma, suturaal na ma, dimbale na ma, duma ko mus a fàtte. Garde yi tamit ñi ma doon jàppale yëpp duma leen fàtte.
Nga wone lépp, nga ne lii
Suma mbokki prisonnier yi ma doon jàppale fàtte.
je crois que loolu
Biñ ma jàppee, ñi doon def vidéo, di message, di comment, di ko naxarlu, duma leen fàtte. Waaye maam Makhtar Gueye
xam nga mooy bàcc ak
moom yàlla na ko Yàlla may gudd fan ba ma ñibbisiwaat Sénégal.
ak kii ak ñi fi nekk yëpp, maanaam ku nekk am nga loo te am na loo xamante ne Yàlla may na la ko te pour tey
Léegi nag ma ñëw ci suma relation yi.
réussir na ba pare, parce que ñi fi nekk yëpp dañoo engagé.
Suma relation yi nag dafa am lu reetaanlu, am lu métti, am lu naqari.
May na leen ko te ñuy wax like man xaw ma ko baax, mais dama gis ne que événement
Ban ngeen bëgg ma nettali leen ci? Li reetaanlu ngeen reetaan, wala li métti ngeen am naxar, wala li daw yaram ngeen jooy, yépp am.
kenn benn grand bi gars yi ku si nekk am nga loo apport,
Ban ngeen ci bëgg? Yéen wax leen bu ngeen bëgg rek.
mooy xam nga gën a yokk, xam nga, affaire yi, ku nekk li nekk ci yow nga gën ko génne, parce que
Parce que yi naqari moom bu ma ko waxee di ngeen jooy ba wadd.
wàllum événement bi.
Te fu mu nekk ni guddi gi bugguma ngeen fanaanee naxar ak méttit.
Ko
Léegi xaaral ma jël yi reetaanlu.
am na ñu bëri ñu bëgg génn parce que bari stress.
Suma first girlfriend, suma première gel,
Mun nga am partie boo xamante ne koy séparé, def ko VIP, ut aussi ay marraine ak ay parrain, xaalis yu ndaw yooyu noonu mun na
Jóob la sant. Papaam businessman la. Ñoo bokkoon Bakoteh Upper. When we were in grade 7, I think grade 7, 8 or 9, no, grade 7.
la. Am nañ tey ñoo xamante ne comme man par exemple, man traiteur lay liggéey, man laajuma ko benn dërëm,
Ma di ko chase, di ko chase. Mu ngi dëkkoon boori Tipa Garage noonu rek.
tout ce qui est ay table, même bu dee 20 table la wala 15 table, ko def ko dîner, kilifa yi génn ba pare def ay carte yoo xamante dañuy dem ñu parrainer, ñu marrainer, parce que tamit day gën a jëmmal bés bi, parce que am nañu dee la bu communication def pare wala lu mu tuuti am nañ délégation bu ñu ñëwee amee lu ñu jënd wala jënd table, like mun na 100 dollars
Léegi mu bañ, ma topp topp mu bañ, after man tam ma gedd. Mu ne ma lu tax nga bàyyi di wax ak man? Ma ne ko dama la chase, nanguwuloo ma bàyyi la. Mu ne ma ok, léegi bindaat ma lettre. Maanaam naa ko bindaat lettre quoi. Mu ne su ma ko bindee lettre dina nangu. Time boobu lettre la ñoom, mooy time ñoom Jaara bu soog xadiloo rek, yes or no yooyu noonu.
aussi ak marraine ak parrain.
Ma bind ko lettre ne ko dama la nopp nangam, mu tourné lettre bi bind ma ne moom it bëgg na ma.
Gars yi gën a communiquer 2 semaines à l'avance commencé
Ñu commencé génn. Léegi comme génn école la amul dara. Man nag
ambiance bi am mooy tax gars yi mu incité gars yi di.
dama yàgg bëgg àdduna daal. Ma ne damay ceesi foofu.
Yeah, loolu laa li ma wax
After school nii ma jaar, xam nga yaayam may ñu lekk, du xam lu xew.
maa ngi jégalu.
Léegi nag ma dem taxaw ci boppi koñ bi, xam nga jamono boobu noonu ci boppi koñ bi ngeen di taxaw, ngeen jegewante, fóonante. Léegi yéen a ma gën a xam yooyu xale ya. Ñu taxaw ci boppi koñ bi di fóonante rek, làmp bi ñëw. Moom xàmmee na papaam. Xam nga xale lu yéeme laa leen di wax na, da ngay xàmmee sa riiri oto papa, da ngay xàmmee sa làmmi oto papa. Mu daw, man ma taxaw, xaw ma lu muy daw. Léegi paa bi ñëw xool ma dem, ne waa kër gi bu ma fi ñëwati, man bu ma fi duggati, waaye xamul lu xew. Léegi ma demaat jàppaat xale bi ci boppi koñ bi, ci diggante lampi pëli pote lamp yi fa ngay teg jigéen bi, yow nga dugg ci biir pote lamp bi foon ko tuuti dem. Boobu xamul sax foonante, tuñ yee laalante rek ngeen maccante tëflit, ku nekk dem foonante normal sax doo ko mën. Léegi fi paa bi ñëwaatee, xale bi daw, man ma taxaw, paa bi jël yar. Xam nga Gàmbi bu Yàlla ji tawee nii, ndox mi day xaw a taa ci digg bi. Xam nga comprendre ngeen loolu. Comme Yàlla ji day taw ni ndox mi xaw a taa. Léegi bi ma paa bi dóoree dóoraat ma, léegi làmp bi fi muy ñiit mu leer, ndeke foofoy ndox mi. No yéen mun leen a comprendre lii. Maanaam làmp yi, làmp mbedd yi nii bu jamee fu leer nañ, ndeke foofu mooy ndox mi. Léegi fi lëndëm foofu du ndox mi. Man ma tëbee fi lëndëm ci suuf si ne paccax ci ndox mi di daw paa bi. Ndox mi tëf dugg suma bakkan yi, suma gémmiñ gi, man naan ndox taw mi. Paa bi daf ma dóor
Day wax
boole kook waxtaan nag, di nga fi ñëwati, ma naan ko déedéet, di nga fi ñëwati, ma naan ko déedéet, di nga jàng waaw, di nga jàng waaw, dinaa la booleeg sa paa bi. Gis nga bi ma bàyyee suma tànk yi la doon caw.
Boo commencé woon ba ne lii kii moo ko géré
Xoolal boobu dóoraak moo xewoon, mooy yu weex yooyu ngay takk sa bopp bi, ma takk ko nag ak dàll yi nga xam ne làmmiñ bi da nga koy génnee mu ngi weex tal, ma sol kawaas yuutal nag, xam nga bandi bandi lu dem doxaan. Mais bi may ñëw camouflage la, dafa mel ni lu zone. Ma ñëw fekk suma yaay ngi defar caakri, mu ne ma yow lan la, ma ne ko den ma may liif, ma wàcc ci oto bi daanu. Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu ne ma sa xel meeg sa làmmiñ bee ànd, may liif nga daanu nii, waxoo foo jógee de. Ma ne ko yaa kaa bi rëcc na la ci àddina bii de doo ko xam. Ndeysaan jàppuloo. Léegi Suma yaay bàyyiwut de.
Dañuy def kii dañ la bëgg def parrainage wala marrainage wala whatever.
Mu dégg maa ngi sangu naan wu yaay.
Ñi nga xam ne mënuñ jox
Mu ne ma yow loo doon siiku?
ne ko ñoom
Ma ne ko dara, ndox mee sedd.
Nee na ma nga gis ñeneen ñoo xamante ne comme exemple sama xarit nga dem Sonko
Mu ne ma kaay. Ma ñëw mu xool ma, mu gis suma tànk yi dagg. Mu ne ma lan la? Ma ne ko du dara, dama da.
nga gis Malick boo demee bu am lu mat 10 yooyu.
Suma yaay comme rebelle, mu laxas fii li rajo bi buddi buddi laxas na ma wax ma dëgg wala nga dee. Ma ne ko dama demoon kër ñoom diw Jóob, papaam dóor ma, papaam moo ma jàpp ni ma dóor. Suma yaay léegi maanaam bugg na dem laaj paa bi lu tax mu dóor ma, waaye mere na ma tam. Mu jàpp ma di dóor ne naa ko yóbbu kër ñoom xale bi. Te diggante kër yi dox ko daanaka 2 kilomètres la. Imagine suma yaay war maa dóor. Doxal ñu dem, doxal wan ma kan moo la dóor. Ma dox tuuti, suma yaay dóoraat ciw gaawal. Ma dem ba fu lëndëm mu leer ma ne mënatul maa jàpp rek ba teg ko ci daw réer suma yaay, dem ci jumaa ji fanaan fa, bàyyi ko fa ba bërset. Loolu mooy suma first relationship. Ah, suma yaay sonal na ma.
Parce que dafa am ñoo xamante ne booy dem moom la wax, dafa am ñoo xamante ne booy dem parrainage marrainage, dafa am kanam yoo xamante ne bu ñu ko gisee dañuy
Léegi après boobu kii kan moo ci tegu lu reetaan lu après boobu
xam nga la dafa am kanam yoo xamante ne bu ñu ko gisee dañuy xam nga instant bu ñu jékki ñëw gis la wala ñu jékki ñu gis Bathie Faye wala ñu gis Xaadim dañuy ñëwee dañuy ah kii mooy Xaadim,
Soxna Sow. Soxna Sow léegi mu ngi sëy Medina ndeysaan, yàlla na ko yàlla booleeg jëkkëram.
dañuy bokk quoi. Waaw, dañuy bokk.
Soxna papaam mu xadami baay la.
Ok, léegi ñi nekk en ligne.
Ceebo suma xarit la, mu aaye dayra rek soxna wàcc. Boobu mag laa nag, damay fàtte nuñ tegalante mais indi.
Ok, léegi nañ déglu Ibrahima Ka.
Léegi ma toog nii rek soxna wàcc, ma ne wa xale bi rafet na di.
Moo nekk
Ma ne ceebu doo ma may kii? Mu ne ma non, kii doo ko mën a am, kii suñ doomi sëriñ la. Xam nga taalibe rek ak seen doomi sëriñ.
Mi ngi ak
Ma fexe ba xamanteeg soxna,
léegi ñu ngi lay déglu.
nekk ak moom. Léegi nag bi may génn ak soxna, moom bëggoon na ma, waaye man xaw ma woon ne bëgg na ma, gëw ma ko. Parce que lu problème bi mooy man dama yàgg a bañ sangu nag, ñuul didim. Léegi suñu àndee dem, nit ñu xool ko xool ma na ma kaay, ñu ne ma kii nobul la de, moytu ko de, ndax dafa rafet, maa ngi ñaaw. Te bi ma gën a nekk xale dama gën a ñàng, gën a ñaaw, gën a dëgër bopp. Xale bi daal na ma man bëgg naa la, dinaa la sëyal. Ñoom yaa dikkoon kii f ku ko xool daal na ma kii nobb la, ndax moom dafa yàgg mën a sañse, am classe. Léegi nag may nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom ba yàgg, ma dem pour ñaani ko, yaayam bañ. Moom nag bi yaayam bañee, mu ànd ak yaayam. Xam nga relation bu kenn ki di bàyyi lay gën a métti ci kenn ki. Ma di ko wan mbëggeel nag, ndeke mbëggeel boobu daf ko ragalloo. Mbëggeel bi ma koy wan daf ko ragalloo, mu may daw, may gën a bëgg. Man daal am na ku ñuy wax madame Bisi. Madame Bisi Gàmbi la nekkoon. Léegi ma jël ay mees ci moom yu bari, waaxu ko dem seeti soxna, woo xale bi mu indi ko, mu génn. Ma ne ko am, dama lay won ne dama laa bëgg. Mu jël mees yi romb ma dem, waxu dara. Ma di toog, dama daan xëy suba toog ci boppi koñ bi pour gis ko, fa lay toog ba añ. Ma dugg ci boutique bi jënd mburu, mayonnaise ak nen ak Coca Cola naan toog. Moom daal su waree génn benn xale lay yónni laaj ko ndax maa ngi toog. Su ma toogee du génn. Su ma toogee ba guddi ba wan ma dem ñibbi, fajar ma ñëwaat toog, génnut benn yoon. Boobu lii moo xewoon, kaas kaas Papa Diouf kaastul, soo déggee ñu naan faru wéy, boobu moo xewoon jamono boobu. Ma jàppee ko nii, Ma jàppee ko nii. Man daal benn bis laa ko gis. Mu ne ma man bëggatuma la, nobatuma la, mënatuma nekk ak yow. Bàyyi leen at yi ngeen di bind naan ma sëñ bi doo mag, loolu temps booy la. Bu fi kenn bind 2009 ak 2000, seen yoon nekkul ci at yi. Aju leen loolu te dégg leen. Léegi te ma arrêté nettali bi. Du ngeen di lijjante sumay at, du ngeen yem ci li ma leen bëgg a wax. Am leen sutura ci mag. Arrêté naa sax léegi, dem leen tëddi ba suba. Dem leen, dem leen ba suba, dem leen, dem leen.
Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw.
Léegi if you dare say my age here, I'll deal with you. Léegi ndeysaan am na koy bind 1947 laa judd. Yow jege nga suma at. Ay 67 yooyu mooy suma at. Léegi mu ne man mbëggeel bi ma ko bëgg, mbëggeel bi ma ko bëgg arrangé woo ko, ñemewut ko, moom daf may bàyyi. Léegi pour ma gisoon ko dama daan dem ci daayira yi. Léegi man su ma nekkee daayira bu yëgee ne maa ngi fa du ñëw. Su dee may aw nii gaay di zikar loo damay aw, xam nga xaal bi nii ma su ma gëstoo gisuma ko rek, su gaay di zikar zikar si raw ba dootu ba dégg. Ñu naan ma sëñ bi awul awul, ma ne man lu may aw, Yàlla indiwu ma fi, Baay Ñas indiwu ma fi, soxna laa seet ci gisuma ko, ngeen ne ma ma aw, jël suma dàll yi génn daayira ba. Mais su nekkee ci daayira bi damay zikar di aw di yuuxu, suñ nga ni xat saaba shawqu nabi, may yuuxu naan yee, fekk dara laa gëmul ci li may def.
Yee, mën nga ñëw.
Man daal ndaw si laa noboon moo ma fi indi mbëggeel, ma topp ko.
Baye Fall.
Waaye soxna tamit moom it sonnoon na de.
Ma ne léegi mën nga wax bokkal na jantal Baye Fall.
Dama ko sonnala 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 son man daal boobu nag jamono boobu nag boobu nekkaguma gentleman.
Yee, waaw, mën nga ñëw.
Su ma xëyee daal rëdd sumay xaatim rek dugal teg ci safara si rek wird, muy feebar rek di feebar rek a feebar, ma xacc xacc mu bañ na du ñëw. Ma ne ah kii day dee waaye du ñëw, xaaral ma gëm Yàlla te ba ko ma bàyyi. Ma bàyyi la Yàlla nga dee mu dee. Mu ne ma amiin ci barke baay. Xoola ma jógee foofu ma nopp kii maa sañang maa non maa moo jiitu kii, maa ñoo bokkoon koñ. Man daal ma nopp ko, bëgg ko, di génn ak moom, affaire yi neex. Mu ñëw seet si ma rek, ma ne ko man bugguma jigéen, bul ma seet si. Mu wax ma ne ko emaleel sa bopp ci man. Ma dem jëli wirde, boobu la ma xaal bi commencé dugg, jël wirde, mu ñëw di ma neexal di yónnee, ma naan leen taluma jigéen. Xam nga mbiri Yàlla bu la duggee noonu, ma ne man maa saañak moom doy na. Noonu rek ma tarbiya ji. Gis nga bi ma paree ma ñëw fekk ji ëmbal ko. Nii ma topp ci yóbbu hôpital, dem ñëw dem ñëw ba mu am doom, doom ji muy nàmpal ba doom ji xaw a dëgër. Fi ma war a commencé xewlu, ma dem Sénégal. Boobu téléphone melut nii. Ma ñëwaat fekk ñu ëmbalaat. Ma ne waa man tool bi may bay kañ laa ciy lekk man?
Ma wayadi. Nii nii laa ci yem. Léegi ma jógee foofu, ma ñëw nekk ak beneen jigéen, mu ngi dëkkoon rond point Zedo. Rond point Zedo ci moom laa ko xamee.
Omar, Omar, xaaral kii ak kii pare daaneel après nga ñëw.
Mu àndoon ak benn jigéen seetlu si man. Boobu nag maa ngi nekk sëriñ bu tàng, boobu moom yëfi soo bii si dara nekkuma ci.
Omar, xaaral kii pare après ñu kii.
Ñuy waxtaan, mu ñëw seetlu, comme man dama free, maa ngi soloon kilot, sol sous-vêtement, nekk ci lu ma neex rek.
Xaaral.
Man noonu laa mel quoi. Man moom du may bandi bandi lu téye kurus beeg noo man noo ma mun nga ñëw seetlu sa fekk maa ngi play, dama la naan xaaral ba match bi jeex. Mu ñëw ma seetal xarit bële. Léegi nag ni ma seetalee xarit bi, mu xam ne gis naa ko, moom buggul ñu sekk mbiri sëriñ quoi, jàpp na suma coppati mais xaw ma ci dara. Man daal ñu toog rek, xale bi na ma sëriñ bi, ma ne ko waa, mu ne ma yow mën nga seetee fii, ma ne ko fan? Mu ëñ rek ma gis tatouage bi, yow suma àdduna yàqu. Ma teg play bi ndànk naan ko ah fan, ma xool mel ni ku gisut, mu wanaat ma, ma jël kurus gi puus ak téere yi, ne ko bés ni ki tey, ne ko kër gi sa kër ca caabee ngi ni del ñëw waxtu bu la neex. Bés boo ma waxee bëgguma la déranger rek, keroog nga ma déranger.
Waaw, ma ne jërëjëf, jërëjëf.
Su ma roon lal bi laa daan def xaalis,
Su fekkee ni Sénégal.
ma tibb xaalis jox ko, na ko jëndal crédit te bu fi gëj waay.
Omar, xaaral, xaaral. Allo Laat, waaw.
Beneen xarit ma ne ko man ñaanu may ma rek yow ay seetloo yii moom may ma tuuti rek.
Waaw, léegi par exemple su fekkee ne am nañ koo xam ne moo gérer communication bi fii nii, comme tey suñ décidé ne kii mooy gérer affaire communication bi, léegi encore Sénégal am nañ fa ay ndax xëcca par exemple mi ngi ci
Ndeysaan ma nekk ak moom, moom nag dafa sëyoon, dañ ko mayoon sëyu forcé, mu tas ñëw Dakar am nekkaale. Mu ne ma sëriñ bi, ma ne ko mu ne ma da ngay génn fi nga nekk nii, benn néeg baaxut ci yow, yow doo moroomu benn néeg.
ñaaxarañ, même chose mi ngi
Ma ne ko wax nga dëgg, noo ko bëggee? Mu ne ma da ngay dem Sacré Cœur. Ma ne ko Sacré Cœur dégg naa néeg dafa seet ay 300 000 te man fii 40 000 lay fay.
Zeyna,
Mu ne ma 300 000 day problème. Ma ne ko du problème, wallahi du problème, du problème.
Zeyna Bamba, Zeyna Bamba mi ngi ci affaire bi.
Ma dem ñu ne ma caution 900 000, musuma am million ci àddina.
Léegi moom moo tax ñu doon wax ni su fekkee ne réunion bi def nañ ko ba pare,
Mu ne ma non, la semaine prochaine nga réglé loolu du problème.
ki nga xam ne moo ko kii dinañ teg benn képp ku bëgg ñoom Sénégal gars yi, comme li ñuy wax ni yi.
Ma ne ko waaw waaw, semaine prochaine. Ma dugg ci match yi rayante ko, gàddu benn 1 million. Mu ne ma non, mais matelas bi bu ko yóbbu foofu.
Léegi actuellement ni ñun ñoo leen di orienté, nii lañ ko bëggee, suba na ñëpp su ko defee fii ba ñuy li nga xam ne moom moo tax ñu teg ki nga xam ne moo yor affaire communication mën a
Kii daal xoolal, daf mel ni moom la Yàlla yónni woon pour mu dimbale ma, man ma nekk nit. Déthié Fall mii moo ma jëndaloon télé bi nekk suma kër ndeysaan.
ndax ñoom ñëpp ñun lañu xaar
Ci laa ko joxoon socc bi na ko boo ko soccoo loo wax mu neex Sénégal. Mënta wax te biñ dajaloo mooy seen porte parole. Déthié Fall gëmoon ma lool, daan ma jox xaalis. Mbay Juuf ja jëndal ma lal.
Omar, xaaral, xaaral kii pare.
Gaay yi daal ñëw taxawuma. Boobu maa ngi nekk ci man, loolu ndam la woon quoi, bi may ñaanal nit ñi ñuy gis résultat di ma jox. Fekk liggéey mooy ndam. Góor du toog xaar góor wala yaakaar góor, c'est pas normal. Bien vrai que échange la woon, xam-xam laa doon joxe, ñu jox ma xaalis.
Wax nga dëgg.
Léegi ma defar kër gi ba mu baax, mu ñëw dëkk.
Waaw, léegi li ñuy def mooy comme li ñuy wax rek, suñ tànnee kii ndax li ñuy bañ mooy communication bi jaxasoo,
Ndekk dëkk bi arrangé wu ma.
ku ci nekk di wax la léegi la nekk fa léegi affaire yooyu quoi, mais suñ ko organiser rek day gën a yomb.
Gis nga bu ma tëjuwaan nii ba naan damay seet, commencé di ñàngal, di jàng ay aaya, di ko nax pour bu mu xam li xew.
Nekk même affaire
Ma naan ko ittaqullah ya ayyuha alladina amanu, mu ne ma booy pare ma jaar fu ñaaw.
Laat, mën nga ñëw, mën nga ñëw, waaw.
Benn bés nag mu sampal ma, mu yónni benn xalem bu rafet, moroomam la, na ko demal seetloog yooyu noonu. Kooku seetlu ci téléphone fay ma yëpp, ma man xaw ma ne moom la. Ma joxante kooku rendez-vous, moom mu ne ma damay génn, ma ne ko baax na.
Non, actuellement nii mi ngi Eventbrite.
Ma gaaw ci yàkkamte, mu ne ma jox ma 500 000, ma jox ko pour mu génn abal ma kër gi.
Yee, mi ngi online.
Ndeke moom bi mu naan génn na, mu ngi toog. Maa ngi nekk à l'aise, tëjuma bunt bi. Man daal yëguma lu mooy rek fi may xéewloo noonu, am loxo bu ñëw suma ginnaaw. Maa ngi naan waa ki mbër mi sëgg nii def kat appi nii.
Mbër miin loxoom mënta nekk suma ginnaaw. Rek ma yëg loxo mi sedd suma kaw. Laare booy ne puf wàcc di wàcc ndànk. Mais gestu bi maa ngi jël suma temps, maa ngi naan yàlla bu mu doon moom, maa ngi naan nii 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 nii, xool ko muy moom. Ma wàccewaat suma baat bi ndànk, sëgg. Kële ma mu ma naan bee ñëwal, ma ne ko bee mënta ñëw.
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Ghana nee nanu yow. Waaw, dang ci toog, Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog, sëñ bi dang ci toog, Issa Ngari dang ci toog.
Ma ne ko beekee mënta ñëw. Mu ne ma acca continuer. Ma ne patt sëgg fi ma sëgg, wàcc ndànk, dugg tëju ci duus bi toog bañ a génn. Gàcce gi ma dal ba pare def ko problème. Mu wax rek ma ne patt noppi. Mu di ma jaay gaaw naan ma loo bëgg a lekk, ma ne patt. Lu mu wax ma ne patt noppi. Ma noppi une semaine ci kër gi waxuma. Une semaine laa noppi waxuma. Mu jige mu ne ma Malick Fanta Ndiaye, Malick Jële Njaaba jërë nga ca waalo Alsaan Samba Yaasin Siti Biraan jama jàng bi baal ma. Ma noppi rek parce que dama rus, dama tiit. Mais lan moo jeexal coow li? Waa xale bu jigéen bee ñëwaat, moo mujj ñëw naan ma noo baal ma, kii suma xarit la, den doon seet ndax soo wéetee da ngay ñaan ak yooyu nangam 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 rek. Ma say saaga waxa waxa wax ba ne ar na leen man nag duma génnee jigéen, waaye kër gi pare naa fi. Moom xam na am na benn waat, xam na ne su ma ko waatee dëgg la. Léegi ma dem di nappe daal, mel ni kuy waat waat rek, mu daw rek téye suma gi, ma naan ko fekk bugguma waat. Ma ne ko bàyyi ma ma génn kër ga wala ma waat waat bi. Mu ne ma noo kon demal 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 demal. Ma dem fekk bu bugguma dem, xam nga nappaate yooyu rek. Ma dem loué ci ginnaaw fédération sénégalais bi benn appartement meublé. Léegi ndeke caga Dakar yëpp ñoo nekk xarit. Fi ma génnee dem Zelato, ki ma toog di waxal ndeke xariti ki ma ba kër ga la. May duul yi duul yu rëy naan ko non, man kenn ma dëkk, xam nga man relation dama ko séexlu nii. Ndeke man su ma nit ki mu may déglu, woo na ko ba bàyyi appel bi ci ron table bi, may ratatati rek nag, te góor guy fen du nokki. Ma naan non, man ay relation yi taluma ko, taluma ko, man kenn maa dëkk. Waxa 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 wax. Bi ma yóbboo xale bi pour ñu waxtaan, xam nga àdduna pour ngeen waxtaan waxtaani néeg faaw ngeen wéet waxtaan. Dañu war a am ñaari conversation, un première ak deuxième conversation. Ma yóbbu ko léegi, ndekete moom wax na xale bi fan la. Man daal naka ma waxtaan ak moom première, waxtaan ak moom deuxième, mu pare ma di ko yóbbu mu ñibbi, ma di ko gunge, naka ma wàcc rek su ma nit ki daal mu ngay dox ci kaw, mel ni kuy wax téléphone, mel ni ku ma gisul, fekk man la doon wër. Gis nga bi ma dammee suma tànk ba bës xale bi, ndeke bu mu ne ko yaa ngi may gaañ bébé, mu ne ko rek suma nit ki gestu ma sëgg. Mu ne ko waaye yow kii du diw, mu ne ko ay yow mon amour namm naa la, ñu akolaatante. Ma mel ni zéro fi ma toog, maa ngi rus, mel ni ma naan ko gaawal ñu dem yow. Yow namm naa la maa bel, waa na sa jëkkër? Mu ne ma mu ngi fa. Ana xale yi? Mu ne ko mu ngi fa. Ma gën a tiit, mel ni ko tiitu, naan ko dama am rendez-vous ci kaw, gaawal ñu dem. Boobu tiit bi xoolal attanatuma ko, may bandi bandilu. Ma naan ko ay yow nuyul ma sa jëkkër, dinaa ko seeti si suba, merci beaucoup.
Ku ci nekk nan lañ mën a def
Naka ñu dépassé, ma ne ko kon yow da nga am jëkkër?
Ak Baba, bu ko defee ñu
Mu ne ma noonu naa la ma ne ko looy expliquer?
soxla nañ ci 10 personnes,
Teel 100 000 yi nga dem sa yoon.
ndax nekkul loo xamante ni
Ma dëpp romb sa gan ci biir ci suuf.
ay 30 personnes yoo xamante
Su ma faalee maa ngi bëggoon mu téye ma, ma attaqué ko wax noonu, ma romb mu mel ni ko amul gémmiñ, romb ma tuuti di wax téléphone, ma dugg, xaw ma fu ma jëm.
daanaka ci bopp bi xamante ni mën nañ leen a contacter. Non,
Man daal ma toog xalaat xalaat, mënuma xalaat, ma wàccaat jël suma benn caleçon bu ma fa jot a am ak suma part d'entreprise, ñibbi suma kër.
cinq personnes ñoom day nekk ci bopp bi, xamante ni bu desee une semaine ñoom xam nañ ñi nga xamante ni
Egg dugg tijji, fas yéene jàmm am ci kër gi nag.
defal ma lii, dama bëgg nga jëlil ma leen ndax tey fi mu nekk nii boo ko tasee carrément rek
Kooku ndeysaan bi problème yooyu amee, ma ne ko non, yow den war a dem Praia,
mën a nekk affaire boo xamante ni
ñu waxtaan, dem benn week-end nekk ci jàmm. Ne ma waa ñu dem Cap Vert,
ñu teg li ñuy teg, teewul communication bi mën
enjoy enjoy, ñëpp si ñu ñëwaat. Léegi ma ne ko non, mënatuñoo dëkk, yow demal nga dëkk fenn, ma dëkk fenn, ñuy gisante temps en temps nii quoi.
ku mel ne bàcc mi
Mu ne ma non, mën nañu dëkk, mais léegi nekkal ci lu la neex, man ma nekk ci lu ma neex.
mais comme ça
Ma ne ko amul benn problème.
une semaine nii lañ defoon, nii lañ defoon, daanaka du jar yaatal bi.
Man daal nit ñi di dugg ak génn, mais moom benn bis la ñëw
Li may ragal ci yaatal bi mooy nga xamante ni ku ci nekk yaay toog di xaar fan lañ la war a dugal.
jël rideau bi nii ak sànni ci kaw, ubbi bunt bi.
Dugg nañ fii léegi amaatul dara. Ok, léegi nag loo ne cinq personnes ñu toog wala 10 personnes tënk li ñuy tënk ne ok,
Wóor na ko ne maa ngi ci kër gi. Gaayen bu jantal bu njool boo xam ne dugg, mu ne ko kii sama papa la.
lii lañ bëgg, lii lañ bëgg, suñu wooyee
Waaw, kii mooy dem def lii, kii mooy dem jël fii, kii mooy dem yóbbu.
loolu lépp
Gaayen bi naan ma mais père, ça va, nu mu demee noonu? Ma ne ko ça va, tëjuñ bunt bi.
métti, ndax daanaka yaatu bi li ma ciy ragal rek mooy ku nekk toog di xaar sa morom wala lan war a tënk war
Xam nga sooy dégg mu leer leen loolu fóonante la, su ma xel na non, lii du dëgg, kii ñemewut a def lii.
sax muy fàllu mi ak daam, ñoom ñi ku ci nekk war nga mën a jàll li ngay daam baabel boo ko soxlaa lii laa bëgg nga
Comme murid la, ma jël asiru bi teg wéy ba naan asiru mal abrari pour yaramam daw daal.
ndax buñ toogantee nii di xaar rek wala fan laa war a lan laa war a def,
Mu génn ak bi string ak na ma sëñ bi doo ma wàññi loolu.
Tey la woon, léegi la woon.
Ma ne ko ah non, dama foogoon da nga am gan. Ma ne naa, mu ne ma non non non, ci li ma nekk àndut ak lii, dama bëgg nga wàññil ma ko wala nga fay ko ak caractère nag.
Daam ku ci nekk ban commission moom la gën a gis foofu.
Ma ne ko non, amul benn problème. Loo bëgg? Mu ne ma tegal ma wata bombata wala yeneen. Gën ma sadik.
Wala comme bàcc bi.
Su ma fit bi naan rëf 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 rëf.
Même sëriñ comme bàcc
Ma ne dinaa wasin doom ci kër gi.
Décor table yi.
Man yàgg naa daj nag.
Sëriñ wuyu fi.
Moo tax léegi nii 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 dara safuma, dara jaaxaluma.
Même bay ku mel ne bàcc bi ak xaadim,
Xoolal may dof doflu nag, tegal ko wata bombat.
par exemple
Man daal ma toog ba mu yàgg rek dégg lal bi kii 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 kii.
accompagner événement bi ngeen xam carrément
Ma ne non, lii du dëgg. Ma wàññi son bi, dégg
bàcc bi accompagner na li mujjee jàll, lii leen soxla woon, soxla woon
lam daan wax mu di ko wax. Li ma gën a métti ne mu naan ko góoroo góor yaa mën.
soxla nañ ñu toog dem pour
Ma ne dinaa dee. Ma romb rombulu di xaw a kii, ndeke tëjuj bunt bi.
tur yooyu noonu maintenant nan fexe le tout pour
Waajaa ngi sëq ci ndigg li.
nan waxtaan ak ñoom. Ok, li ci des fii ak ci kanam tuuti bàyyi daa mën information bi lii la war a doon, nii ngeen ko war a jàllalee dafa
Suma mbër maa ngi def quatre appuis, suma xol bi ne dina dagg ci kër gi. Ma dem toog, mënuma toog, waa ji yàgg nag bañ a bàyyi nag.
ndax yaakaar naa ne ñun ñi ñëpp ñoo xamante ku ci nekk foo war a day indi yeneen, mais comme ku ko mës a def
Ma ne ko gaay ne waa lan la ndànk bàyyi. Gaayen bi xaw ma luñ ko wax, faalewul ma sax. Ma dem ba tim ko gaay ne
lépp personne lañ ci soxla fi mu nekk nii, cinq personnes lañu soxla, cinq personnes yooyu nanu
mu jug. Ma ne ko yow doo jug, lan la?
soxla li ci des. Yaakaar naa ne noonu moo ci
Kërëng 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 kërëng, gaayen bi wàcc.
Luy dem ci ticket bi moom
Ma jàpp yóbbu. Ma ne ko yow noo mu ne ma non, xoola,
ñëpp dañuy gérer quoi, laa bëgg wax. Mais dama bëgg wax luy jënd ticket yi ak yooyu tamit
bugguma laa rusloo ci kanami nit ki, da ngay nekk ci lu ne. Ma ne ko noonu léegi neen bàyyi bu kenn nekk ci lu la neex, bu ci kenn nekk, ñun ñëpp neen nekk ci dëgg, kii na génn kër gi.
mën naa ko fëgg sama côté gars yi jënd gars yi jënd billet quoi. Yooyu moom mën naa ko billet moom.
Gaayen bi solowaat ndànk,
Donc bu leen
mu naan ko dineen gisee, mu ne ko waa naa la xaar.
pare marraine tamit mën naa ko assurer ak
Semaine génnul kër gi, du nduggi commandé rek. Ma ne ko fii doo fi génn, nangu téléphone yi.
Mais li muy wax
Te man dama daan dugal, moom doo am problème, mais moom benn rek la dugal, ma bëgg a dee.
ñoom ñooy xool demee xool saal
Léegi ñu toog, ñu dem Marrakech, ñu dem Marrakech, you know, enjoy nii.
la war a nekk nañ ko def, ndax man ak Umar séparé salle bi def ay table,
Naari borom xaalis yi
mais moom d'après li mu gis ni mu demee nii compétition yu bari ko marraine ci boppam du dem ak affaire yooyu, ndax
foofu la ñuy ñëw di vacances quoi. Foofu laa gisee woon Roger Federer ak Fernando Hierro
pour éviter concert yi benn prix amul VIP, amul dara concert.
ak Drake. Foofu laa leen gisee woon.
loolu nga gis.
Non, man ak moom dañ ci doon wax day wax
Naar bu am xaalis gis ko, xale bi dagg noonu rek, xam muy wax ak moom comme ñun ñaar ay nante leen.
mais
Ma ne ko non, garaawul.
Sëñ gars yi tamit fii dëkk bi gars yi
Naar bi may ñu May ko moom 10 000 dollars.
Nga pare ne kii, nga pare ne keneen ki mën na def lu ëpp kii
Te ñun li ñu yóbbu woon yëpp foog naa 4000 dollars doon, xaw ma 3000 dollars.
Waaw, comme par exemple man moom par exemple day bëgg def lu ëpp li ma def man.
Mu changel ko, jox ko presidential suite.
Nga ñëw ci salon Maysa bi, Maysa bi nga pare ne.
Ndeysaan, foofu leen bàyyi wante nag, mais bàyyi wante bi warut ma, waruma ko. Comme que man xamoon naa ne du suma jabar.
Tous les tables la.
Moom lay nettali ne moom moo des Maroc. Léegi kooku wax ak moom pour jëndal ko kër. Léegi kooku wax ak moom pour jëndal ko kër. May ma 10 000 dollars yi, moom jigéen ji de, mu jox ma xaalis bi, moom mu toog foofu. Ma jël doomam ji, doom ji mu amoon balaa man, yóbbu ko ci daara ji, jàngal yooyu noonu, toppatoo, après bu jeex. Moom mu nga Maroc léegi, grande dame la ndeysaan. Kooku moo ma yar ci relation, moo ma defar ci relation.
Na ñëpp dugg rek, na ñëpp dugg.
Te ci ko ne jigéen boo ko bëggee mu jàkkaarloo ak njëriñam, waroo ko koo xañ ngir mbëggeel.
Boole leen ñëpp dugg rek.
Moom laa miinoon, moom laa xam, moo ma matoon seytaane.
Boo xam ne boo ko si boolee mën na bañ a ñëw sax, day continuer di communiquer naan lu tax lii def nii.
Ñu dem ba gis teraanga, ma bàyyee ko ko, dem ñibbi, moom mu continuer ci teraangaam quoi, mu yàqul dara. Léegi après kooku kan la? Bi 2018 la, F Jaawa, Fatou Jaawo. Dama ko gis MDI, University of Gambia, mu nga ibaadu nii, ma ne noo kii bëgg naa ko. Léegi ni ma ko bëggee noonu, ma ne non, comme man yàgg naa am accident ci affaire yi nekkantoo génn, moo tax man du ma génn, man du ma nekk, man bu ma dee doon nopp naa la rek, takk laa lay proposé, ñu am doom ñu dem, man bugguma génn. Léegi bi ma defee noonu, ma wax ak moom, mu ne yaayam, ma ne ko non, waxal sa yaay ne dama koy seet si, man jabar laa bëgg. Bi ma demee, ma ñaan ko yónnee xaalis teraanga, takk ko ci farata Yàlla ak sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais am na jaamaan day def musique bu yeah.
Mu ngi nekkoon ak ku tudd Ibu Faal, I Faal leen koy tudd, I Faal njool la nii, nekkoon School of Law, daan jàng. Léegi bi ñu sëyee, ñu ne duma laal suma jabar daal. Man nag benn jikko mu ngi ci man, man boo bëggul ma dugal duma dugal, muy jabar muy gel, parce que pour man
Comme ni mu wax da nga ne ci événement bu mel nii moo xam ne
mbir mi den la ko war a yéene daal, boo soosee mu neex.
événement bu mel nii
Mu ne bëggul ma laal ko, ma ne ko d'accord. Ñu sëy 19 jours, chaque jour ñooy nekk together di def yu neex comme jëkkër ak jabar daal.
parrain yi ak marraine ñu defal leen table spéciale yoo xam ne parce que ñoom ñoo joxe. Léegi ñu éliminer VIP, ay VIP $130 wala $140 amul dance floor ñu yor
Ñu toog daal, mu ànd ak ex faram, ñu dem ci kaadi bi. Moom mercredi la ma ne fase ma, ma ne ko ma duma la fase, defloo ma dara, aw ma benn intérêt pour fase la.
dollar mooy ñooñu ngay leen place boo xam ne joxe na koo pare ne joxe benn
Mu ne naa ko fase. Ma ne ko lu ma la def? Mu ne moom daal bi muy dugg ci sëy bi gisutoon ne daal mbëggeel la daal, moom taywut ko woon, donc buggut ma, dafay dem.
lekk ak naan
Ma ne ko taywuloo ko
may naa la benn huit personnes, toog si sa table ñu defal la.
woon. Ma ne ko lu ma la def?
Keneen ki tamit ñëw
Mu ne ma dang ma liggéey. Ma ne ko waaw, dama la liggéey.
ku ci gën a nga jox ko topp
Mu ne ma waaw, moo ko wax, mu ne daf ma liggéey. Ma ne ko déet, danga may laaj naka laa la liggéey.
remercier ko.
Léegi kon ñu sélectionné quelques tables yoo xam ne pour ñoom.
Waaw, même waaw.
Mu ne papaam ak yaayam laaj ma, ma ne ko ñëw naa ci kër gi amuleen télé, ma indi télé.
Mën nga def table
Non, ma ne cinq tables, table bu ci nekk huit personnes.
Ñëw naa yaayam defut business, ma ekkati 50,000 jox ko, na ko demal liggéey.
tamit balaa ngay def bureau, il faut nga dem foofu
Ma ñëw fekk fayut university, ma fayal ko.
parce que li nga wax
Dafay join school boss wala mu ñaan liif, ma jox ko taxi bu koy indi, jëndal ko oto, changé suma kayit kër, turu kër, jox ko ko.
c'est très important parce que
Lii mooy liggéey bi ma ko liggéey ba mu sëyal ma, te lii ku ma ko def ma bëgg la.
pare naa
Ku ñëw fekk suma yaay amut liggéey, nga jox ko liggéey.
ñu nekk ci biir ci kanam ñu mën a fil seen bopp, waaw, mën a sant
Munuma fay university, nga fayal ma. Ñaari jiin la amoon, ma jëndal ko 50 yére, ñawlul ko Dakar, ñawi ñëpp di ko seet.
day yomb ci ñoom, mën a dem ci ñeneen ñoo xamante ne ñuy
Ma ne ko lii laa la defal, lii mooy xaatim bi.
Mais pourquoi ñoom mënuñu nekk ci balcon bi ci kaw ndax fa lay
Nga yaakaar ne am na lu ko ëpp,
Foofu day pëcc xoo de, mais du ñu mën a wax
te ki tabe mën na joxe lu mu amut.
ñoom rek lañ fay bàyyi ak artistes
at the end of the
ci podium bi daa am espace.
Mais bi ngay nangu lii la.
salle bi bindoo ba pare, parce que mënoo décider tant que
Mu ne non, moom daal Mado, yow sa bos a ngi ñëw, da ngay ree, da ngay ree.
parce que noonu la.
Su ma paree ci kii, ci yow laa jëm.
Te dama lay tudd tey, tudd sukki, tudd ñëpp tey. Yow réel rek, yow toogal foofu, xaar ma ma ñëw, yow sa bos. Te yow yëpp laay wax A ba Z, may nettali su ma nettali su may gel, yow nga bokkoon ci ex gel yi war a noppi suturaal sa bopp, ngay ñëw di reetaan ci live bi. Yow xaar ma ba mu pare. Fàttali leen ma Mado, su ma paree bindal leen ma Mado rek ma ñëw.
Non, de li ma koy wax, tamit mën na bañ a
Ak Juma Caam ak Rihanna, ñaari nettali yooyu moo des. Yow dootoo ko defati, yow di nga génn ci man.
Mais ci beneen côté ñoom soo leen tegee ci kaw noonu nga xam dañu jàkkaarloog seen bi, même artiste ci suuf ci ñoom.
Léegi bi mu defee noonu mu non, naaru du suma gel, naaru du suma gel.
Non, su leen neexee
Man suma gel yi laay wax, ñi ma nekkaloon. Naaru pour la non, kooku du suma gel.
fi ñu toog. Sinon lenn nga mën a def mooy
Xam nga jigéen ñi ay talon la ñuy sol. Talon di yéeg nga wàcc dafa xaw a doy waar.
Ah, yow Mado amoo jom, message nga ma naan ma am nga ku la yar.
Waaw, loolu day laaj kon
Am na ku ma yar kay,
ban partie lañ mën a
am na ku ma yar. Mado bul ñaan intervention de, mais ma rek ma ñëw. Oyal ma ndeyaa, yéen tey ngeen dégg dëgg. Léegi mu dem porter ma plainte ci xaadi, mooy moo xaadi mooy juge islamique. Maanaam Gambie dañoo am tribunal boo xam ne Fifi Diagne, non Fifi yow doo woon suma gel, yow xam nga yow doo woon wala ci rang boobu, mais imbécile nga woon tamit. Waaw, yow tamit ku mën nga. Waaw, Fifi mu ngi may fàttali boppam, yow doo woon gel, yow suma nattu nga woon rek. Léegi non, gel yi laay wax, ñi ma nekkaloon ñooñu laay expliquer nii. Waxuma ñi nga xam ne dañ daan dajee di waxtaan ak seq ay teraanga, yéen bokk leen. Yéen moom liste boobu bu ma ko fàttali ni Yàlla ëpp ngeen 300, Yàlla na ma Yàlla dolli sutura. Léegi bi loolu amee, non Rahman jabar la woon, non du ma nettali jabar, gel laay nettali suma jabar yi. Yéen xaaral ma ñëw tëj commentaire yi parce que am na ñu ma xam ñu nekk fii.
Non, ñoom dinañ ko gérer.
Aji maas yi lan, man lu may doyee aji maas nga naan ma aji maas.
Ñoom ñoom Ibou, ñoom Seydina, ñoom Lat, gaa yooyu ñi
Yéen doo leen ma bàyyi ci commentaire yi, yéen a may jaxase ma wax li ma bëgg a wax wala ma noppi.
say nee na su fekkee sélectionné, xaw ma ni ñu koy defee nag, tombola lay nekk.
Man may nettali, bàyyi leen ma ma nettali.
Waaw, loolu lañ war lu mat ay kii ku dàq sañse wala genre.
Ci red Ba pare nee naa am na forme, am na télé bi ci red
Bàyyi leen ma ma nettali. Su ngeen ma bëggee déranger nii damay bàyyi nettali bi.
Ku bëgg seetaan
Te sa boobaa Mado ëpp leen gàllaaj.
YouTube ñu jox la meilleur vue après
Yee mooy télé bi.
Léegi
nga xam ngay publicité, ngay publicité sa bopp.
Waaw, ñu ngi lay déglu, kooku la Seydina.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, Baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang.
Fat Sow, sa commentaire laa doon seet lu si sa yoon ci man. Fat Sow,
Seydina, mën nga ñëw.
ah da nga fa ne gisuma commentaire, yow sa commentaire laa dem wëri. Fat Sow, lu si sa yoon ci man?
Non, sa micro nga tëj.
Seetaanal boo bëggee, boo bëggoon nga ñëw sa génn live bi. Mu naan ma nge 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 taatu rëy.
Ñu ngi lay dégg léegi.
Léegi mu yóbbu ma tribunal ci xaadi mooy islamic jurisprudence pour ñu àtte ma ci l'islam maak moom quoi. Léegi ñu dem, ñu taxaw, ñu ne ko waaw kii lan moo tax nga ne mu fase la? Mu ne buggatuma ko. Man tamit lu tax ñu fase la? Mu ne man ma ne buggatuma ko. Lu tax nga bugg ko fase? Ma ne leen man bugguma ko fase, dama ko bëgg. Mu ne ma li mu wax loo ci xalaat? Ma ne ko li ma ko may maa ko ko may, mais li islam tax ma jox ko dama ko delloo ma takki moromam.
Comme affaire bi dafa jege si,
Ñu ne ko delloo ko alalam yépp ba mu mët, woo def ci biti 3 fan dañ lay yóbbu mbayiltu nga dem ci kaso bi.
moo taxoon ma woote réunion pour ñu teg ay benn commission boo xam ñi dañu nekk ci organisation bi, ñi nekk ci communication bi, ñi la nekk ci wàllu logistique ak
Mu dajale suma xaalis yëpp jox ma ko, ma rendi xar yi, woo suma waa koñ, jël xaalis yi séddale, lekk lu ma neex, dem fu ma war a dem, mu jeex.
ñi nekk commission finance ñu nekk pavillon. Waaw, ndax comme affaire bi jege na léegi, loolu daal def loolu laa
Moom 19 jours la mariage boobu amoon moom.
côté communication bi mën a coordonné ak mooy team bi gars yi yor fële ci affaire ak artistes yi communication, coordonné ak ñoom, ñu xam nan la ñuy
Léegi Mado mii nekk fii, mat leen lii la tudd, mu ngi Canada léegi. Omar lii mooy baayam, ñu koy wax Mado, doomu ndey sukki.
loolu taxoon ñu kii daal xam ne
Ak Ndeya.
Léegi loolu taxoon ma ne xaaral ma kii Umar, ndax bi ñuy wax sànq affaire organisation ak affaire yooyu, ma ne Umar moom moo joxe moom la artistes yi war a def cocktail beeg yooyu yëpp.
Mado den ma ko présenté. Suma xarit bu tudd, suma xarit woon bu tuddoon Kiné Diouf. Léegi du suma xarit parce que gisatuma ko, gisatul ma, xaw ma ci lu mu nekk. Mais nit jigéen ju baax la woon ci man quand même. Mu présenté ma Mado, man daal ma ñëw, Mado njool ci kaw, mu xees, rafet, taati rëy rek, suma àdduna yàqu. Ma ne ko toogal, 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 fii sa kër la, nekkal ci jàmm. Mado ndeke bu daan ñëw ci man, benn bis laa doon jonge jongelu ba ne dama ko war a yóbbu. Xale bi naan ma déedéet, toogal, bul dem. Ma naan ko bàyyil ma yóbbu la, mu naan ma bul dem. Ma jëlal ko taxi. Taximan bi dafa daw ba découragé, na ma sëñ bi, est-ce que mën naa ko wàccee te doo ma fay? Ma ne ko noo demal, doxalal. Mado bu daan ñëw, saa yu ñëwaan dama koy gis xale bi ñaq. Ma ne ko yow foo jógee? Mado daal fa mu dëkk ci Sénégal, daanaka daal génn nga Dakar di dem Rufisque. Ma nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom ci jàmm, moom Mado de. Léegi ma tuxoo Liberté 6 dem wetu cosaan, wetu Point 1. Ma Binus, Mado mu ngi ci live bi nga ne maa ngi koy sosal. Yow Binus da nga Binus bi kan la sax? Mën naa am du Binus bi ma ko fokk. Yeah, Wang is my sickness, I love Wang. Léegi ñuy dem maak moom di nekk, di nekk, di nekk. Mujj gi ki ma daan toggal Samba Aan la tudd. Samba Aan mu ngi Ohio. Amiloo xam ngeen ko, mooy suma jànq bi ma daan liggéeyal. Samba nag moo doon suma fenkati kër gi. Samba moom góor la boo xam ne Yàlla daf ko nattoo nettali. Samba mën a fen, mën a fen, mën a fen, mën a fen ba nga xam ne kenn xamut lii lan la rek. Maanaam bi may bi moom laa ñëwoon seet si far jëlaale kër gi. Magam a ngi dëkk tout près, ma ne ko kaa ñu dëkk.
Ok, léegi tiktokeur yi nga xam ne ñoo
Mais Samba man lay fenal. Dafay dem ba ci Mado di ma jëw ci moom. Mado nag moom ak Sukki ñoom seen yoon nekku ci. Samba day dul ba pare ñu ñëw dul ma duuli.
Ñaaxarañ Boucher Sankara Mbaye
Naan ma Samba nee na su ñuy waxtaan nag, maanaam Mado ak Sukki bu ñuy fen nii ku ci ree rek càng na, danga naan sa morom jekkali.
xam ne 40
Su Mado su Sukki nettalee ba càng naan ko ah cousine du noonu, Mado na ko wii noonu la. Ñoom ñaar képp ku ciy wax ak kenn ki na ko keneen ki na nga xam ne keneen ki dina ko yëg.
Dakar ci
Léegi Samba daf may bàyyi man mi nga xam ne maa moom kër gi, muy rakk ci man, ma teg ko suma kër, fayul dara. Samba musut fay, musut joxe dépasse. Te li ma ko daan jox xam naa ne da daan ëpp, mais comme man góor la, nit la, bëgg na ma ba dëkk ak man, man tam dama koy teral. Samba boobu su ma mayee gel, may na ma fi benn gel nu mu tudd jeey naa jeey naa ñëw, ma may ko xaalis. Samba dem ne Mado da nga ñàkk fayda, maa ko may jeey naa, may na ko temps mu fay luwaay. Te xoolal gisut sax pooj, affaire bi métti ma. Jey naa ñëw, ma yóbbu ko daral, rill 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 ba mu jo. Ma ne ko Samba, xam nga dama réew, ma ne ko Samba, mu ne ma ne ko ki nga ma may sa jeynaa mi day xesew de. Mu ne ma ah bon, ça m'a déçu, ça m'a surpris. Ma ne ko day xesew de.
posé naan ne artistes yi
Loolu laa ko pare ci. Fekk mu man naqari lu tax man moom mu may ma gel di ko waxaat suma beneen gel.
boobu la ñu tëjee
Mado nag moom Yàlla daf ko bind moom ak Sukki ay nit ñu baax leen, waaye seen xol yi xol yi jaam la, ñoom buñ bëggee duñ bañ.
concept. Non,
Léegi ku ñëw ci kër gi, Samba dina wax ñoom Mado ne am na ko fi ñëw, mënatuma am sutura ci kër gi.
boobu boobu ci nekk boobu def naa
Ndeke man maa ngi fat fenkat bi suma biir kër.
utoon benn son boo xam ne ñoom ñëpp way.
Benn bés ma ne Mado ne léegi kaay ma takk la takki suuf, parce que dem naa ba bëgg la.
Dañ ci waxtaan
Mado di dem di ñëw, ma ne ko kaay ma employé la weer 200 000. Ma employé Mado weer 200 000. Xam nga liggéey bi lan la am? Ñëw toog di ma wéttali, ñuy waxtaan. Su ma ko soxlawut ma ne ko demal, mu dem. Su ñëwee ci kër gi, bu ma amee rab mu bàyyee ma suma bopp. Lii mooy liggéeyam. Moom ñëw rek, su ma amee envie ñu waxtaan, bu ma amul envie duñu waxtaan, mu bàyyi ma. Léegi ma dem nag miinante boobu ba gis ne kii dëgg-dëgg nopp naa ko, ma ne ko kaay ma takk la takki suuf, mu nangu. Ma takk ko takki suuf nag, sukki ñëw. Sukki ñëw tëdd suma kaw lal. Ma ñëw dendoog Mado, sukki naan ma Cheikh Ahmed bàyyil cousine. Ma ne ko yow bu fekkee ay lesbienne ngeen dina ma jugal laa la wax. Sukki ne du jug. Ma ne damay ziyaare. Mado naan ma doo rus suma cousine. Ma ne ko suma jabar nga di takk naa la. Man daal ma nekk ci nii, ndeke Mado dugalante na ba xam benn sëriñ bu nekk Gàmbi, ñuy dem ci sëriñ ba pour ñaanlu ji. Ñu laaj ma information, ma ne leen sëriñ bi mën na. Su ki leb ma 100 000 francs, Mado leb ma 100 000, ma lebal leen ku nekk 100 000 francs. Maa natu mii mu ngi Assane Yadd mu ngi seetaan, moo leen yónnee 100 000. Man duma fen, damay nettali. Ñu dem Gàmbi ci sëriñ bi, ma boole leen ak juge bu mag Gàmbi. Ma ne juge bi ne dinaa la may sukki. Juge bi teg bët Mado. Ma ne ko laa ilaaha, ma ne ko Mado, mu ne ko ci àddina teggil sa bët. Mu kol ma naan ma namu su ko tooñi a ñi ñaatale bari na hakkiloo be Mado la. Ma ne ko kana woke Mado mu na musoti na ko karaj coupé na hakkiloo be Mado. Léegi juge bi ma tongoo ko parce que man ki ma ko may ak ki muy xool du benn. Ñu dem ci sëriñ ba ñaanlu, ndeke Mado daf doon waaj a dem Canada, xaw ma ci dara. Mu dem ñu indil ko saafara, mu sangoo ko suma kër, ma joxaat ko sarax mu saraxe ko suma kër, ma joxaat ko sarax mu saraxe ko suma kër, ma joxaat ko sarax mu saraxe. Ma bi nga dëkk boo biiree nga dem wasine ji Canada. Mu ne ma noo bàyyi rek, bàyyi rek ma dem, damay ñëwaat. Ma ne ko demal suma armoire, xaalis yi fa nekk nga rocc benn 1 million bi, yaa ngi dégg, nga génnee ci 300 000 nga jël yóbbu.
Nañ dégloonte, waaw.
Man daal bala may wàcc Sénégal, Mado nee na fër dem na Canada. Ba fii may wax ak yow mu ngi nii ci live bi, modératrice la. Mado ñëwaatul ci àddina. Nii laa ci yem. Xoolal bu ko rab yi ñëwee muy wool ma Cheikh mon amour, ma ne ko oui bébé, mu ne ma xam nga dama laa bëgg, ma ne ko mu ne ma dooma ñaanal suma far bi takk ba, ma ne ko dama laa bëgg, ñaanal ma suma far bi takk ba. Finalement lan nga bëgg quoi? Mu ngi nii, fen bañ na seede, mu ngi nii, sukkee ngi nii, Mado ngi nii, ñu ngi koy dégg, xam ne fenu ma. Maanaam bu nii bu jaaxlee nii jaaxle man lay woo, mon amour bébé, ay yow Cheikh Ahmed, suñu lekk ya, suñu weeru koor bi xaqataay ñu dugal ndeyaa, mais may leen ñaar la ñuy mujjee, may ñu xaalis boole ñëw sëriñ bu ñu ñaanal wala suñ fari takk ñu. Mado su ma woowee téléphone rek lii la, may ma xaalis, su ko defee nga wéef leen ñoom ñett ñëpp. Mado nag ba tey gëmut yàlla, wéefu Sénégal mi mu ngi fa. Benn bis ma def statut, ma ne ban combat ngeen xam boo xam ne mbër mi dafay def quatre appuis ba mooy daan. Papi Mado Omar li ñëw na ma relation sexuelle.
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Ghana nee nanu yow. Waaw, dang ci toog, Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog, sëñ bi dang ci toog, Cissé ngaari dang ci toog.
Mado papaam ci boppam bi ma boole woon ba yónnee ko wiir, paa bi ndekk enregistré na suma numéro. Man daal ma ne ban combat ngeen xam ne waa ji dafay def quatre appuis nii, quatre appuis ba pare daanu. Papi Mado ñëw ci ron commentaire bi na ma relation sexuelle, ma capturé ko na ko sa papa yàq na sa àdduna. Lii live lay toog wax ko. Léegi nag yéen ñiy seetaan lay wax, Mado ba tey fasewu ma ko, ñaanut baat, ba pare mu ngi am far.
Takkoon naa ko takki suuf. Ñu nekk ci li ñu nekk. Mu dem Canada, ñaanul ma baat, mayuma ko baat, mais nag joxatuma ko dépasse, dundalatuma ko. Te léegi am na 2 at, c'était en 2003 4 5 normalement. Xaw ma sëy bi tas naam tasul, mais man moom fasewuma Mado. Mat leen li Canada fasewuma ko. Képp koo xam ne yaa ngi nekk ak moom, jabari Cheikh Ahmed nga nekk. Te maak moom amuñu nëbbu. Bu ñu gëjee déggante 6 mois, dañuy rencontrer mois par mois. Lu mu fàtte sukki fàttali ko ko, lu mu fàtte ndeyaa fàttali ko ko. Nii leen nekkee ci jàmm. Léegi Juma Caam, Juma Caam bii ngeen di seetaan nii. Ah, mbir am na ci de. Ana Juma Caam? Mado, maa ngi lay woo nga dem def ma ne pas déranger, defoo ma favori.
Loolu ngay wax ni jaar léegi ndax am naa accès ci plateforme beeg yooyu, maa doon setup flyers.
Kon dama lay génnee favori de. Boo dugal suma numéro favori, da ngay génn favori. Lu leer laa la wax.
Léegi Ibou.
Jabari jàmbur nga.
Salaamaaleykum waa groupe bi.
Nettali bi mbaa fàttewuma dara. Ah.
Chami, yow yaay toog sa live di ma lambal ci digg àddina.
Nome
Am sama ay far.
Nome faseeguma la, sëy bi tasagul, ñaanoo baat. Barki Sëriñ Bàmba, sëy bi tasut ba léegi, tasut. Safar bi mu ngi doon seetaan.
Sama far bi, sama sëy tas na.
Alhamdulilah. Sukki maa ngi ko gis ci live bi, na ko na ma moytu mu xam lu muy commentaire. Lii yëpp benn commentaire moo la ko yóbbee, na ko na ma moytu bu baax. Sukki, gis nga suma verre yi, commentaire yëpp laay gis. Mado muumin la, gis nga ni muy réyee ni noonu la rafetee. Barki Sëriñ Bàmba, lu leer laa leen wax. Xale bu rafet la. Man duma takk ku ñaaw. Mu ngi nii, kii mooy Mado. Gis ngeen njool la ci kaw, moo ma sut. Waaw, kii mooy Mado, kii la, mu ngi nii. Dama bëgg ngeen xàmmee ko, xam ne yéenay nekk ak suma jabar. Na ngeen xam ne jabari jàmbur ngeen nekkal. Gis nga, naturel, sans filtre, sans musóor, sans dara. Mu ngi Canada, mu ngi ci man. Duñ ko suturaal Ulimata. Kii kay fu mu nekk nii na ko àdduna yëpp xam ne jabari jàmbur la. Sëy bi tasagul. Léegi xaar leen ma wan leen, xaar leen de, nettali dafay mët. May leen ma nii.
Ok, jërëjëf, Umar, mën ngaa continuer après.
Kii gis ngeen kii.
Léegi su fekkee ni son bi Umar, dinaa woo artistes yi, mais fan lañ leen di jàppale mooy chorus bi quoi, chorus bi nga xam ne dem New York ak Atlanta, ñoom ñooy xool nan lañ koy.
Kii. Kii. Kii
Dafa am ñoo xam ne dañoo war a liggéey.
xaritu Juma Caam la.
Yee, baax na Umar.
Mariana Jóob la tudd. Moom moo tax ma xam Juma Caam. Léegi kaay leen de, nettali bi dafay mët. Bàyyi leen suma téléphone bi, seen yoon nekku ci. Tik Galsen Tik Galsen,
Non, dinaa leen woo tey nii ku ci nekk ay enregistré dugal ndax thème bi
Tik Galsen, ñaata yoon laa la woo? Ñetti yoon. Sa message bu fi duggatee dinaa la nettalil yow. Fii mu nekk nii képp ku ma xam nag ma moytu, ndax nettali rek laa fi toogee tey, damay nettali. Tey moom képp ku am sama numéro ak ku war a commentaire, moytul looy commentaire.
Di ko dawal pour promotion événement chat yooyu ñu doon dawal moom la ñuy yëpp yooyu quoi.
Dama koy maye gratuitement. Binus yaa ngi ree, Binus yaa ngi ree. Bindaat fi message rek yow, ma nettali la yaag maajoor. Léegi tey ma wax nit ñi nu mu demee. Sa message rek, pic rek, pic rek laay xaar.
Dañuy monter rek.
Binus gis naa la pic, yow sa àdduna yàqu yow.
Technicien bi mooy Kii def vidéo yi Sénégal.
Acca reyaata.
Yow
Yéen ñi nga xam ne xamal naa leen,
non, ñoom proposé woon nañ ma ko ne du jël temps.
yéen ñi nga xam ne xamal naa leen, moytu leen ma. Reetaan sax dama koy gis. Léegi Mariana
Ñuy wax tamit.
moo ñëwoon suma live, ma gis ko, ma ne ko dama la like nangam nangam nii, xam nga, ñu waxtaan,
Non, nañ déglu, nañ déglu, nañ déglu. Waaw, alors la ñëwal.
ñu partager numéro. Mook Rama Mook Ramatulaay Jaañ, Juma Caam tuddut Juma Caam, Ramatulaay Jaañ la tudd. Boobu nekkul si Jaañ la tudd, bu nekkul si yewoon door demandoor. Léegi ma ne leen ne comme julli bi mu ngi ñëw, da ngay dem ci Momo cheveux, mu jox leen ku nekk cheveux. Pour man booy ndar yi daal ay cheveux 100 000 la ñuy jël. Juma Caam dem, Ramatulaay Jaañ jël cheveux 350 000, Mariana 350, muy 700 000. Muy xëma ko ximaliku. Rama woo ma, ay yow suma mag ji jërëjëf. Ma naan suma xel mi magi sarab ndeyam. Riyaana naan ma barki Sëriñ Saaliw Cheikh Amir kontaan naa, barki Sëriñ Tuuba. Ma naan ko sëñ Murtada ak sëñ Fàllu laa ci yemale, lii moom mujj na seer.
Mais lii mélange la jaamaan
Noonu gis nga Rama ak Mariana, procureur am na liggéey, ñooñu malfaiteur leen. Buñ la soxla, Ramatulaay Jaañ mooy woote, mooy Juma Caam mooy woote.
vraiment ñoom mbalax la ñuy événement la.
Mariana naan ah Rama doo wax ak sa frère. Rama naan suma mag ju gën ji. Rama comme géwél te du géwél. Gis nga nii leen may jàppee, bu balaa ñu may bàyyi, ñoom lépp luñ bëgg ci man ak nañ ko bëggee noonu leen koy amee. Suñ paree naan ma yaa gën ci ñun, yaa gaaw ci ñun.
Defe naa léegi
Benn bis wokk naa suma karaw gi ba mu leel, dama mujj dem watu ko ngir jaaxle ci xale yi.
Ci bàcc gumba la moo jiite organisation
Beneen bés am na daal lu ma doon wax ak Mariana,
kii la nekk, ñeneen ñëpp kii lañ nekk, yaay
ma ne rakkam ji mu am lu mu wax rakkam ji quoi. Ma ne rakkam ji ne mbéj ko ma fay la 50 000, rakk ji mbéj ko.
damay wax
Mariana na ma yónneel 50 000, ma yónnee.
yooyu ngay wax moom mën naa ci teel a jot, ko defee ma defar paquet bi, mais
Man daal ñaari xale yi, maanaam Rama Jaañ ak Mariana, mel ni ñu ma takkal gàllaaj rek.
ngeen war a yónnee lépp luy organisation bi daal yéen a koy.
Ba pare dañoo bari kersa ni ngeen leen di gis ni man foog naa ne ñii
Jël ñaari nit wala ñett ñoo xam ne tuddee leen ko rek.
est-ce que du bari neen kersa daal. Léegi suñ ma woowee, bu Rama njëkkee wax rek damay xam ne tey musiba am na,
Yeneen artistes yi ñëw def seen show.
waaye bu Mariana njëkkee wax damay xam ne jàmm la.
Na bëri.
Ñu ñëw, ñu dem Radisson, teeru bi, waxtaan, lekkandoor, dem ñëw, xam nga. Waxtaan, lekkandoor, dem ñëw, xam nga. Demee bay waaj a nekk ak Mariana ba nga xam ne nii lépp a ngi baax, lépp a ngi tolloo nii, Jabra ñëw.
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Ghana nee nanu yow. Waaw, dang ci toog, Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog, sëñ bi dang ci toog, Sengaari dang ci toog, bilaay dang ci toog.
Xam sëru Mariana wax ak papaam, yaayam, xam nga, waxtaan daal, teraanga yëpp dem, ñu def lépp ba nga xam ne dara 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 desul lu mooy ne rek yox yox jëli.
Mën naa ko ton léegi laaj, mën naa la ton foofu.
Oh Jamra, pour la deuxième fois Jamra yàq suma ngoro. Jamra ne pëm yegg si nii.
Laaj li ñuy wax ci affaire parrainage borom salon yi may wax noonu,
Ndeysaan Mariana ngi amoon nijaayu procureur, mu woo nijaayam, dugg fu nekk, xam nga, def lu nekk daal pour bu ma dem buñ ma tëj,
parce que bu fàtte ne ñoom borom salon ay jeunes ñoo te jeunes yi
ñu may jàppale di ma soutenir.
boo xoolee show yi léegi ñu ne si salon yi ñoo fi fees de,
Ci laa daw dem Amérique. Bi ma demee nag ma ne ko Mariana Diop, baax nga lool te bëgg nga ma,
ñu bëri ñoom ñoo fees. Te léegi imagine nga jël benn borom salon nga jël ko par exemple, boo ko defoon parrainage waa salon bi bu ñu matee 100
waaye man duma gaaw a ñëwaat léegi. Boo gisee jëkkër sëy, man it bu ma gisee sëy. Mais nag ba léegi Mariana amul jëkkër.
moo tax moo leen fi yóbbu.
Ba tey nii may waxee yoon ni amul jëkkër, et tout est possible dans la vie.
Nga demaat ci beneen salon bi ñoom ñëppay dem ndax seen bopp
Maanaam Juma Caam
dëgg la wala dëgg? Léegi à dëgguma.
mii ngeen gis ni Ramatulaay Jaañ ak Mariana,
Léegi yow éliminé salon boobu, waxoo ko moom amul envie dem.
non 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 non,
Léegi moom bu ko neexee waa salon bi tamit ñoom duñ ci sawar noonu, dañ ah garaawul, ah garaawul, seen bopp dem ñoom ñëppay dem.
xalam dem na bay neex mu dagg.
Moom la ñuy doon, moom la ñuy def ci passe
Mais li ma neexoon ci ñoom
Mia Guissé noonu lañ ko defee,
moo doon duñu yàq xaalis,
Wally Seck noonu lañ ko defee, mu réussir, salon yëpp génn, mu continuer affaire bi neex.
liggéey rek. Lool lu ñu am suñ joxee seen ndey seen baay, lu ci des dañuy liggéey.
Xamoon na
Gisuloo léegi ñu ngi réussir. Mariana am na boutique, mu ngi en ligne.
def ko ñu
Juma Caam mu ngi jaay, mu ngi ci boppam.
digital ay ñett yooyu au moins
Juma Caam nag ndeysaan amoon benn faru Baay Faal, mu bëgg ko rek te Yàlla tax, far bi di ko sàgganee.
te loolu
Fi ko far bi sàgganee, Juma Caam jooy ko ba wadd, fa la ko fàtte rek siw nag, buntam yëpp ubbee ko, far bi woyee de.
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Medina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Ghana nee nanu yow.
Nigéria nee nanu yow,
Waaw, dang ci toog, Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog, sëñ bi dang ci toog, Issa Ngari dang ci toog.
Soxna Xadi mooy sa yaay, Alaaji Malik mooy sa baay,
Waa léegi la
yow yaa ka baaxi baay, Cheikh Ahmed yaa ka baaxi yaay, baatin bi dang ci tooñ dëggin dëggin.
xam nga loolu organisation la. Par exemple su fekkee ne marraine pour ñuy jëndal billet la, mën nañ xaar ba show bi di waaj a jeex ñu loolu tamit mën na nekk.
Nii la kaa bi demee.
Ki nga xam ne loolu neexul mën naa jënd
Finance Couture, I love you my baby.
Yëpp joué nañ.
Binus bu binus bi xam ngeen nu mu demee. Dama nekkoon ak Seynabou Diagne, Zeyna quoi, mooy Zeyna. Man suñ leen laajee kan mooy saytaane Zeyna, Cheikh Ahmed Cissé, Zeyna la tudd.
Mën nañ ko def quoi ci fin bi daal.
Zeyna Kaolack la dëkk.
Ah,
Zeynabu Ahmed Diagne, loolu mooy turam vrai. Maanaam moom da binus may ma nii rek, yow kay may ma rek, may ma rek, may ma ñëw ci nettali bi. Zeyna, capture yaa ngay daw, may leen ma nii ma nettali leen ci Zeyna.
lu am solo la.
Maanaam moom sadik la boo xam ne
Waaw, léegi ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu Seydina. Moom dafa wax ci côté communication bi, moom day wax ci communication bi par exemple.
Zeyna dafa sadik. Su ma gel la woon, ma bëggoon ko, ma bëggoon ko lool moom Zeyna. Binus may ma rek ma ñëw nii, yow foog ma nettalil la. Zeyna, Zeyna bu Amad Jaañ, Zeyna, Zeyna bu Amad Jaañ.
Cheikh Ahmed Cissé.
Woo naa Zeyna waaye jotuma ko. Dama nekkoon ak Zeyna léegi kër Daba Njaay, fa leen daan daje nii daal. Daba Njaay ku kuul la woon, yaatu. Mbës loo ma bind nii. Yeah, si dañuy réunion. Léegi man ma nekk ak Zeyna, ma nopp ko, muy suma seytaane, fu ne moom ma fay dugal nag. Zeyna moo tax ma xam lu bari Ndakaaru.
Ndeysaan, benn bis nag def na ma lu ma naqari Zeyna. Mu am anniversaire, ndeke Zeyna am na far ci diggante bi te yëguma ko. Ma dem defar ko surprise, jënd ay or ak def lépp pour anniversaire am de. Fekk ko mook xaritam yeeg faram yeeg yëpp. Bi ma koy woo muy ñëw, ndeke bi sippam bi rombee, góor bi koy defar mooy far bi te yëguma ko. Man daal ma fay addition bi yëpp di jaay gentleman. Zeyna romb ma dem ak far ba ci boîte ba. Man daal nu ma toogee noonu, xariti góor jigéenam bi ñëw nettali ma na ma Cheikh Ahmed liñ la de def ma métti. Ma ne ko lan la? Mu ne ma xanaa génn ak faram bi di la tuutal. Sama papa ji, ma ne ko ñàkkoo fayda benn yoon. Suma fit bi na rës. Ma ne ko tuut looy expliquer? Mu ne ma faram bi doomaraam ji moo doon defar zipp bi di ma na maa tiit, man na maa jooy ba wadd. Ma ne la illallah. Góor jigéen bi five la ma ko waxee. Ma yéeg ci boîte bi. Boîte bi nu mu tudd yow binus? Boîte bu nekk Almadi noonu jàkkaarloog Zigo. Boîte bi fàtte na de, moo jàkkaarloog Zigo noonu. Non, du gelato, Pacho pi Pacho. Ma yéeg ci kaw, ma ne ko Zeyna dama la soxla. Mu ñëw, ma jaar fu ñaaw. Moom tam dafa réew, du bàyyi. Ma yàq ndey anniversaire bi, saaga ko muy jooy di yuuxu. Dem ma xay say xataraayu ñoom Antoine, xale yu jigéen ñi ñëw kër ga. Man nag moom luñ ma baab baab ma bañ. Bu Zeyna ñëwee ba kàddoom yëkkati ko ba dugg suma nopp yi, suma yaram bi mooy bàyyi nde ko. Ñu jox ma téléphone, ma ne allo, mu ne ma eh, ma ne ko da nga mer? Ma ne ko déedéet, maa ngi fay ñëw. Ma ne ko baax. Jeex na, coow li fa la yema. Après tout ñàngal yee xataraayu jeex na, wax na rek jeex na, c'est l'amour. Léegi ñu juboo après loolu, ah ñu juboo. Léegi mu ne ma yaa ma sàgganee ma am far. 15 août laa doon dem, fa laa ko xamee nanga. Ma ne ko kii moom da nga koy bàyyi. Nanguwut a bàyyi booy bi, mu nekk ak man, nekk ak booy bi. Zeyna moom lu ne moo ma ko defloo. Xanaa xamoo Zeyna boobu noonu, ah bis boobu mu ngi nekkoon ak papi, mu tëdd suma kaw dënn bi, suma biir néeg, di wax ak papi téléphone naan ko bisu zetam. Ma toog rek noppi. Boobu nag maa ngi doon ñëw bees nii, duggaguma bu baax ak Maadi. Maadi ak papi niñ ma sonnale woon ci Zeyna. Ma raag ak moom ci guddi gi ba bër set, raag raag yu métti. Zeyna Kaolack la dëkk. Léegi bi loolu paasee ñu juboo. Léegi nag biñ juboo ñu dem kër Daba Njaay, fekk binus mi mu ngi amoon far bu tudd Maajoor. Maajoor